Yes saya, yeah, ñu ngi ziar ñëpp, màggal ñëpp, ndamoo ñëpp, tiitaroo ñëpp, di leen bëggee, ñëwaat encore di waxtaan ak yéen. Waaye Sénégal dafa nekk ab réew boo xam ni ñun ñëpp a ko bokk. Kenn du fa Yàlla, kenn du fa yenentu ba yor ab wax kese, yow rek di wax, nit yi di la déglu. Loolu moo tax ñu ne dinañ ubbi ay tribune pour peuple sénégalais bi exprimer wu, surtout peuple bi nga xam ni moo nekk ci terrain bi di subir ay injustice, di subir ay inégalité sociale, di subir ay oppression, di subir ay crimes, et cetera, et cetera. Donc peuple boobu muy peuple oppressé, opprimé, dañ leen di war a jox kàddu ñu wax. Ndax bu ñu waxee, bu ñu bindee seen Facebook ñu jàpp leen, bu ñu bindee, bu ñu defee live ñu jàpp leen, bu ñu wanee woo sax seen appartenance ñu jàpp leen. Donc ñu dugal leen live fii directement, ñu exprimer wu, parce que fii jamono ji numéro yu ma leen jox ay numéro WhatsApp la. Dugg leen, wax leen lu leen neex, mënuluñ leen dara, mënuñu leen xam, mënuñu leen xàmmee. Bu kenn hésité, yàbbeeku leen, génn leen wax crime yi li ngeen gis, nan la Antoine def ak ay nitam, niñ leen di rayee, niñ leen rayee, nit bu ñu rey, exprimer wu, ñi nga xam ne dañoo fekkee ñu ñu rey ak nu ñu leen rayee, nu ñu leen tiireeg lépp, génn leen ngeen wax ko. Tey may na leen tribune boo xam ni da ngeen war a mun a exprimer wu, génn lu nekk seen xol yi, yàbbi lu nekk seen xol yi, li ngeen gis muy crime yi, muy rey nit yeeg lépp lu Macky Sall def ci lu bon moom ak équipe am ci seen fen yeeg seen kàcc yeeg lépp, ngeen yàbbi ko fii. Ñu jox leen ay possibilité, jox leen ñaari numéro, ngeen woote fa, génne wax. Yow gis nga li nga gis te témoin nga, témoin nga ci crime, témoin nga ci violence, témoin nga ci torture, lépp lu ngeen gis ngeen wax ko, maanaam yoo xam fekki ngeen ko ngeen wax ko, ñu xam ni ñii assassins yi, bandits de grand chemin yi, doomi xaraamata njaay yi, li ñu def fii. Donc c'est loolu, il faut ñu koy def, parce que mënuñu nekk monopoliser la parole, parce que nul ne détient le monopole de la parole ni de la vérité absolue. Donc mënuñu fi nekk rek di wax suba ngoon, ñu ñuy seetaan, dañuy déglu naan waaw, ëskay akasa. Ñii ñuy déglu am na ci ñu ñu ëpp xam-xam fuuf, ñu ñu gën a xam fuuf, ñu ñu gën a yeewu fuuf, ñu comprendre sax lu ñu comprendre. Donc ñooñu il faut ñu bàyyi leen ñu exprimer wu. Comme mënuñu exprimer wu ci seeni Facebook, mënuñu exprimer wu ci si réseaux sociaux yi, donc dañ leen di jox possibilité fii ñu exprimer wu, te fii kenn mënu leen fay repérer. WhatsApp la, du numéro direct, WhatsApp la. Kenn mënu leen fi repérer, kenn mënu leen fi jàpp, kenn mënul dëmm dëmm ba jàpp leen fi. Xanaa Macky Sall dem couper ji réseaux sociaux yi, comme moom solution boobu la am. Donc fii tey da ngeen di vider seen sac, wax lu nekk ci yéen, wax lu leen mer, lu leen metti ci réew mi, lu leen naqari seen xol yi, révolution bi li ñuy waajalaat, attaque beeg tout, lépp lu waay yëg rek naka ñëw yàbbi fii, sénégalais yi déglu la ci nu mu gën a gaawee nag. Nga xam ni dañuy may ñeneen ñu dugg, ñeneen ñëpp dugg, ñu dajale loolu. Moom mooy maanaam boîte la boo xam ni seen mettit, seen i naqar, li ngeen am ci réew mi da ngeen ko war di génne, boîte à Pandore. Donc voilà. Donc fan yi nag lu may ubbee mooy gis naa sincèrement liggéey bi rafet na, mais man dama toog gis gars yi di def ay vidéo di wax ci armes yeeg milice yi. Ma leen di laaj man Mollah Morgun, bu fekkee ni man li ngeen di dégg jamono ji waxuma leen ko woon avant, expliqué wu ma leen ko woon détail par détail, pendre leen ma ci digg penc mi, ngeen faat ma, sotti leen ma jinjeer ba ma tooy, ngeen yëggal ma ci penc ma, pendre ma, jox ku nekk yat, ñu faat ma ba ma faatu. Bu fekkee li ma gis nii gars yi di def ay vidéo, ku ne di wax armement yi, kan moo leen waxul armement yi de A à Z? Est-ce que waxuma leen ci armement yi bu muy dugg si? Kan moo génne contrat armement yi signé par Coulibaly fële ci palais de la République jox leen ko? Kan la? Mais yéen dafa mel ni affaire bi man dama xamul ba xam ñaari Sénégal laa am wala ñetti Sénégal. Li ñuy wax nii gars yi di ci def vidéo, ku ne di expliquer, ñuy toog ci télé yi, armement yi, armement, armement. Mais armement yi dama leen jugalal naa leen fi. Dem leen ci septembre ngeen xool sama Facebook ci suuf a suuf, armement yaa nga fa, contrat baa nga fa ba mu jeex tàkk. Yemuma ci de, ma dugalal leen contrat bi, ñëwaat encore ne leen armes yi ñi ngi biir palais de la République. Xam nga loolu bind ñu ko ci contrat yi. Ma ne leen armes yi déposé nañ ko biig ci, ma ne leen armes yi biig ci guddi déposé nañ ko Conteneur ci ay palette biir palais de la République. Wax naa leen ko wala waxuma leen ko? Waaye lan moo fi ñor bañ koy màcc? War nañ mën a toog ba 21e siècle di werante ba xam Macky Sall moo rey nit yi wala ñun ñoo rey nit yi, wala fen policier fenkat boobu, commissaire fenkat yooyu, wala Antoine ñàkk jom fenkat yooyu. Mais ça va, gars yi nañ am fulla. Armement yoo xam ne ñëpp 45 milliards yi ñu ne leen ministre de l'environnement ñoo ko signé, ñu dem déposer ji ko mu yegg si, détail par détail, chiffre par chiffre, lettre par lettre, lépp mi ngi ci contrat bi. Ñu dem déposer ko palais guddi, ñu wax leen ko. Ma ñëwaat encore waxaat leen ne leen bu leen fàtte ministre auprès du ministre de l'intérieur, kooku la Macky Sall woo bu mu ko invité palais pour woon ko armement yi sax, wax naa leen ko. Mais lan moo fi nekk lii la ñuy war a toogaat di détailler par benn benn, mel ni di arrière loo askan wi, di delloo askan wi des mois derrière, yoo xam ne waxoon nañ leen ko ba pare ca ba jàll. Il faut que ñu dem tambour battant, mënuñu toog ni ñuy tardel ci ay détails yoo xam ni waxoon nañ leen ko depuis des années, wan nañ leen contrat yi, wax nañ leen lépp. Buñ ko déposé palais, wax naa leen ko. Bu ñu créé seen ministre auprès du ministre de la République, ma ne leen ministre des milices la, ministre des nervis et des milices. Ba mu wax leen kan la, Birame Faye. Man leen Birame Faye waa Fatick la, baayam mi ngi 35 000 doom yoo xam ni bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi. Baayam da doon biire rek ca Saalum di taxawaal rek di wëndaalu. Birame Faye mu nekk ku dàq tox yamba ci Afrique sow jant. Birame Faye pavillon A la doon nekk di toxum yamba matin, midi, soir. Fa lañ xamante. Ma jógee Birame Faye, ma dem Kaaw, ñëw fekk Birame Faye buntu kër Macky Sall mu koy attaayaal. Ci la ma xàmmee, woo ma bay may boy, ma ñëw taxaw, mu ne mu xelli deuxième jox ma ma naan. Birame Faye muy taxawaalu, Macky Sall jël ko yóbbu ko mu nekk chefu ASP yi, ASP ca Fatick, mu jiite ASP yi. Birame Faye jóge fa encore, Macky Sall def ko ministre auprès du ministre de l'intérieur. Musu leen ko gis, amul ministère, liggéeyu xëy gontu, tuxum yamba këll la ciy tux. Mooy ku ma leen doon wax ne kuy tox këll yamba def tat mooy Birame Faye. Ñu jël armement yooyu dugal ko palais. Macky Sall woo Birame Faye dugal ko palais, ne ko armement yii bés bu yëngoo jëlal lépp tasaare ko jox ku nekk, ku nekk nga jox ko ci armement yi. Armement yooyu ñoo génn. Mais li fi nekk nii xam nañ ko. Ñun war nañ mën a toog ba heure bi di débat ba xam Macky Sall moo rey nit. Kan moo fi rey nit ku dul Macky Sall? Benn assassin la am, Macky Sall et son gouvernement. Y a pas deux ni trois assassins. Tous ceux qui ont été tués, assassinés, sont l'œuvre de Macky Sall et ses sbires. Macky Sall, ses nervis, ses milices, ses ministères ont tué ces Sénégalais. Amul beneen, amul beneen, comment dirais-je, amul beneen assassin. Mais c'est pas un débat ça. On n'est pas 21e siècle. Gis lu ñu gis teg ci suñuy bët. Commissaire ñëw di fen, Antoine ñàkk jom ñëw di fen, après ba tubaab yi dañu ko décortiquer. Nañu rus loolu. Tubaab yi amuñu lu ñuy décortiquer ci li ñu ñun ñoo ko gis. Ay doomu aadama nervi yu ñu recruter ànd ak ñoom jox leen ay oto. Oto yaa ngi nii, seen ministère la jóge, kenn amu fi oto yi. Oto yi boobu ba léegi bandi bu fi def oto ñu jàpp la ak oto. Gisu leen ñu jàpp oto, gisu leen ñu jàpp bandi, gisu leen ñu jàpp criminel. Xanaa loolu kay jeex na, jeexal nay wax. Képp ku fi duggoon ci oto doon ñaari bandi, dajji benn banque wala taal dara wala yor kalachnikov, doo fa naan, dañ lay jàpp. Mais boobu ba léegi jàpp ñu benn criminel, jàpp ñu benn oto, jàpp ñu. Kon kay ñoom la, ñoom ñoo yónni oto yi. Am na loo xam ne nag jarul débat. Il faut ñu arrêter débat yooyu parce que c'est insensé. Ñun xam nañ ko ñu rey. Pick-up yaa ngi nii, pick-up yaa ngi nii, mi ngi nii. Yii la ñoo ko signé ji, tubaab yi leen ko jox, ñoom la ñuy reyee, moom la milice yi yor. Mi ngi nii, mi ngi nii. Xanaa léegi sama gars yi tamit lu fi ñor bañ koy màcc. Ñun xam nañ ñu ñu rey di, xam nañ ñu ñu assassiné. Lii lan la? Alors on n'a pas besoin de toutes ces explications là, soxla wuñ ko. Lii lan la? Lii ñoom la. Un dépôt de 56 véhicules pour renforcer le logistique du programme élargi de vaccination PEV Il s'agit en premier d'un important lot de 56 véhicules de type pick-up de marque Toyota. En second, la construction d'un dépôt sec pour la conservation des consommables du PEV, programme élargi de vaccination. C'est ministère de la santé ñoo nekk nii di signé lii. Ñii la moom lañ jox nervi yi. Jant baa ngi nii, ku ko gisul di xooli baaraam, kooku ñun mënuñu lañ lijjanti. On n'a vraiment pas besoin pour wut ay explication que Macky moo rey nit yi, que li ñuy wax ay fen la. Loolu xaj yi xam nañ ko. Commissaire bi bu muy fen, xaj yaa ngi mbaw, ginaar yaa ngi koy sab, muus yi di ko ŋeew, mbaam yi di wangeetu, ñëpp daw. Xanaa animaux yi sax bu ñu xamee ni commissaire bi day fen, soxlawul ñu toogaat di débat ci loolu. Antoine saa yu génnee ñàkk jom di duul, xaj yi di mbaw, muus yi di ŋeew, ginaar yi di ko sab, fas yi di màbb, asamaan si di jaayu, di xotteeku, di toj, di explosé wu. Aras na wuy sama nday tuy tël tël ngeen di dégg wala yéen doo leen dégg. Saa yu Antoine génnee aras di jaayu, tuy tël bum te dul tul tël bum, malaaka yi di daw di fori naan la ilaha illallah, kii kan la, kii kan la? Ñu naan Antoine ñàkk jom la, Tony duul rek lay def. Malaaka yi di daw di for. Xanaa loolu nag malaaka yi sax xam nañ ni Antoine a ngi duul. Malaaka yi sax xam nañ ni Antoine mooy yóbbu commissaire bi ma ngay duul. Malaaka yi sax xam nañ ni Macky Sall la leen yónni ñi ngay duul. Dama ne xaj yi xam nañ ko, muus yi ñeew nañ ko, ginaar yi sab nañ ko, mbaam ya wangeetu nañ ko. Ñun naa fi nekk nii di naan nañ koy débat. Ñooñu rey, amul leneen, amul keneen. Nervi yee ñu rey, policier yee ñu rey, policier Macky Sall yi, gendarme yee ñu rey, keneen rey ñu. Fetal yi ñoom ñoo ko yor, ñoom ñoo ko ñoo ñu tiire. Oto yi jàpp ñu ko, ana oto yi? Lan moo tax boobu ba léegi jàpp ñu oto? Lan moo tax boobu ba léegi ana arme yi, ban arme lañ jàpp? Ana enquête bu ñu ubbi? Ana pick-up yi, 4x4 yi? C'est des commissaires lâches, traîtres de la nation, assassins, faiseurs de sale boulot, indignes, qui nous ont tué des milices, des nervis armés, véhiculés en fusil de chasse, armes de guerre, armes automatiques, ont tiré sur des civils, sur des Sénégalais et tué plus d'une cinquantaine de jeunes Sénégalais. Le gouvernement n'a ni ouvert une enquête, ni arrêté un des assassins, ni arrêté une de ces voitures pick-up 4x4. Encore une fois, ces assassins circulent. Te Macky Sall démb dégg ngeen ko ci conseil des ministres, au lieu de dire dinañ traquer ji assassins yi, dinañ traquer ji auto pick-up yi, dinañ traquer ji armes yi, déedéet, dafa ko, parce que ñooñu ñëpp moom boo leen ko jox. Loolu leer na. Xam nga lan la wax? Dinañ traquer ji ñi yàq, dinañ dem defi ji bilan yàq-yàq yi, maanaam bien matériel lay wax. Waxul ba léegi dégâts humains, dégâts matériel la Macky Sall di wax. Nee na waxul ni dañuy dem traquer ji assassin yi, waxul ni dañuy dem traquer ji pick-up yooyu ñu yore woon, waxul dañuy dem traquer ji 4x4 yi, waxul dañuy dem traquer ji pour récupérer armement yi. Déedéet, daf ne waxul dañuy traquer ji ñi rey xale yi, daf ne dañuy dem traquer ji ñi yàq. Kon bien matériel moo gën bien humain. Dégâts matériel la Macky Sall ne moom day jóg dem traquer ji ñi yàq, xool ñi yàq ak nan lañ ko yàqee pour traquer ji leen. Mais ñi rey traquer ji wu leen, parce que ñooñu moo leen yónni. C'est des assassins armés par Macky Sall. Moo leen jox 4x4, moo leen jox ay fusil de chasse, fusil de guerre, ay armes automatiques, des fusils automatiques, des armes automatiques moo leen ko jox, armé leen, fay leen, fay ay nervis, fay ay milices armés véhiculés, ñuy tirer di rey sénégalais yi. Loolu lépp wax nañ ko fii. On n'a pas besoin de retourner en arrière pour expliquer les gens ba xam Antoine day fen wala di wut ay preuve pour wane ne Antoine aduna bi yëpp da koo duul. Duul rek lay def ak cagatu, fen, duul, cagatu la Antoine dëkke ci àdduna. Birame Faye moo géré loolu, et cetera, et cetera. On n'a pas besoin de ça pour toog di ci débat quand même. Il faut avancer, ñu régler affaire yi une bonne fois pour toutes. Tout a été internationalisé. L'international xam nañ lépp.
Gis ngeen seen télé tubaab yi, ñoom ñoo démontré. Bu ñuy démontré sax, man seetaanu ma ko parce que ay yónnee nañ ma ko, dama romb dem sax, parce que ñun ñoo ko dund, ñoo ko gën a xam. Gisu leen benn kër ministre bu am dëj. Kër yi am dëj yëpp, suñu yaayee jooy, suñu papa yee jooy. Amul benn kër ministre bu am dëj, amul benn kër nit bu nekk ci gouvernement bi bu am dëj, amul benn kër député bu bokk ci mouvance présidentielle bu am dëj. Kër yi am dëj, Yëmbal la, Kër Massar, Route de Boune, Usine Benn Tali, Grand Dakar, Ñaari Tali, Petit Mbao, Grand Mbao, et cetera, et cetera, Thiaroye, Yëmbal, Route de Boune, Ziguinchor, Kaolack. Donc ñooñu ñëpp ay doomu baadoolo lañ, ñu leen rey, buur moo leen rey. Bargny, et cetera, et cetera. Bu fekkoon ni ñun ñoo leen rey, kon di nga dégg kër ministre am njaal. Bu fekkoon ñun ñoo leen rey, di nga dem kër ministre wala ku bokk ci gouvernement, autorité gouvernementale, gis ni am na dëj, mais amul dëj. Donc ça montre que ñi dee banlieue bi la, Parcelles, Bargny, région yi, et cetera, et cetera, ñoom kenn deewlewu ci. Donc ñoom ñoo ñu rey. C'est Macky Sall, ses nervis, son ministre armé, véhiculé de fusils et armé de chasse, fusils de chasse, d'armes de guerre, d'armes automatiques, qui ont tiré à bout portant sur des manifestants. Après nag ñëw di duul ay commissaires traîtres, lâches, vendus, en complicité avec aussi des juges lâches, des vendus de la nation, ñoo ñu rey. Gis nañ ko, xam nañ ko, teg nañ ci bët. Comme jant la, kenn mënu ko nëbb, comme c'est du soleil levant, kenn mënu ko nëbb. Donc lu ñuy def mooy arme yooyu, Coulibaly moo ko recevoir. Coulibaly colonel la. Bu mu recevoir arme yooyu ba pare ci palais ba, ci la ko Macky def général. Léegi général la. Abdoulaye Coulibaly, c'est un général. Ba muy recevoir arme yooyu noonu, di ko dugal ci palais bi, di ko organiser guddi kooku yëpp, maa ngi ko topp. Le lendemain laa génn ne leen arme yi dugal nañ ko palais, organiser nañ ko foofu ci ay palais. Mi ngi ci néeg yooyu ci biir palais. Arme yi du dem, waru dem palais. Ministère de l'environnement moo ko signé, 48 milliards. Ñu jël arme yooyu dem yóbbu ko biir palais. Coulibaly moo ko recevoir. Ba mu ko recevoir ba pare, le lendemain laa la wax, matuñu une semaine, Macky Sall def ko général. Léegi général la. Ñan ñoo ko récupéré? AD Trad ñoo ko signé. Thierno Ba Ndom, expliqué naa leen ko, Pikine rey na ñaari nit. Thierno Ba Ndom Pikine, booy yi fa dee moo leen rey. Bu ñu demee këram da leen di tiire, rey leen. Thierno Ba Ndom assassin la. Thierno Ba Ndom moom moo nekk AD Trad. AD Trad, wax naa leen ko benn par benn. AD Trad ñoo jël contrat boobu, 48 milliards yi, jël armement yi dem jëndee ko Pittsburgh, fi nga xam ni mooy Russie, dugal ko ci palais bi. Loolu expliqué woon nañ leen ko fi, xanaa ñu répété waat ko bu dee da ngeen di gaaw a fàtte. Pikine six morts, Thierno Ba Ndom a leen rey. Koo xam ne moom mooy, yéen a nga fàttali ko, ah, Cheikh Frère. Benn français leen la ci xam, Cheikh Frère, Cheikh Frère, Cheikh Frère rek la xam. Jàngul, jongul, ay nalawam dayul, munu bind contrat, te pourtant mooy signé ci suñu contrat. Je pense que gisoon ngeen loolu, wala dama leen koy tagalaat encore, di leen ko won, di leen ko won, di leen ko won 10 milliards de fois. Seen photo yooyu yéen a ngay fàttaliku, war génne woon naa ko fii nii. Donc leen loolu xam ngeen ko. Ñoom Thierno Ba Ndom, kenn waxatu ko. Ñoom Thierno Ba Ndom ñoo signé contrat yi, mon cher frère bu Pikine, di ko liggéey, di liggéeyal Marème Faye Sall ak ki nga xam ne mooy Macky Sall. Armement yooyu yëpp AD Trad moo ko signé. Kan mooy AD Trad? AD Trad, waxoon nañ leen, moom mooy ki nga xam ni mooy israélien yi ma leen waxoon, Gabi Peretz ak Idan Peretz ñooy AD Trad. Boo leen xoolee ci contrat bi, dañ ci def AD Trad. Gabi Peretz ak Idan Peretz mooy israélien yooyu monté woon vidéo bu faux boobu, bu fausse bi ci affaire Adji Sarr.
Mooy ñi nga xam ni ñooy traqué doomu aadama yi, di leen rey, di def ay accident. Idan Perez ak ki nga xam ne mooy Gabi Perez. Idan mooy baay ji, Gabi mooy baay ji, Idan mooy doom ji. Idan Perez, Gabi Perez. Gabi Perez moo nekkoon parrain wu Amadou Sall, moo fayal Amadou Sall jàngam Amérique. Ki nga xam ne mooy Gabi Perez, ay israélien lañ. Ñoom ñooy ñëw ci suñu dëkk, Macky Sall jox leen maanaam gendarmerie nationale, au quartier de la gendarmerie nationale bu nekk biir ville boobu. Macky Sall moo dàq suñu gendarme yi, ñoom Moussa Fall, tibb leen, noqu leen ca xaj fële nga xam ni moom mooy Almadi, jël au quartier de la gendarmerie jox ko Idan Perez ak Gabi Perez, ñu toog fa def fa seeni bureau, engagé ay israélien, ñi monter ay vidéo, di traquer ay doomu aadama, di leen sous écoute, di leen déglu. Def nañ ko, dañ koy def Ousmane Sonko, di topp portable jàmbur yi, di jéem a créer ay assassinat et cetera. Idan Perez ak Gabi Perez. Gabi Perez moo newoon parrain wu Amadou Sall ci jàngam, moo ko fayal lépp. Ñoom ñooy def ay faux compte, di créer ay faux compte, di dugg, di saaga, di def ay affaire, di pirater, et cetera, et cetera. Donc ñooñu ñoo signé ces contrats en armement de 48 milliards et aussi de 37 milliards. Ñoo nekk di tabax building administratif et cetera. Ñoo nekk di tabax benn immeuble bu ngand pour mu tiim palais de la République bi. Donc ñooñu ñoo ñu rey, ñoo dugal armement yi, ñoo dugal contrat yi, blindé yooyu ak yu jóge Israël. Donc dañoo war a dépasser loolu parce que on en a assez parlé. Waruñu toog ba heure bi ñu rey plus de 30 morts, ñu nekk di wane armes yi fii la jógee, kii moo ko. Ñun xam nañ ni Macky Sall la ñu rey, ñoo engagé ay nervi, ñoo gis nañ leen ñoom ñëpp ci APR, ñu nekk fa rang fa 4x4 yi nga xam ni ñoom ñoo ñu teg leen fa, ñu fay leen, ñu jël ay armes. Policier bi wane nañ ko, mu jël arme bi jox ko nervi bi, nervi bi di tirer, ñoo ñu rey. Jàppagul nervi, jàpp jëlul benn arme, jàppagul arme de guerre yi, jàppagul oto. Kon Macky Sall, c'est l'assassin. Macky Sall assassin, assassin. Macky Sall dictateur, dictateur. Macky Sall reykatu nit, assassin, tueur. Jeex na, ñu ubbi nañ bi léegi. Bu kenn wax ne ñun ñëpp xam nañ ni Macky Sall mooy reykatu nit bi. C'est l'assassin, c'est le tueur, c'est le dictateur, c'est l'imbécile avec sa bande, son association de malfaiteurs, son association de tueurs, d'assassins, de lâches, que ça soit la police, la gendarmerie et même l'armée qui a fui ses responsabilités. On ouvre la ligne. Gars yi, bu ñu ubbee ligne bi aussi, bu neen fi nekk sax da ngeen ne ça va, da ngeen def ça va rek, wax sa soxla, wax leen seen soxla. Amul ay waa Mollah ñu ngi lay bëggee, combat bi nice na, combat bi fii la xar mi jaar, mbote ma yuuxu na fee, melentaana ko matt. Déedéet, wax leen li ngeen gis. Vous êtes témoin de crime bu Macky Sall def, d'assassinat, de disparition, et cetera, et cetera, moom ak sa bande. Ngeen wax ci li ngeen gis, témoin yi ngeen doon, li am ak li ngeen di waajal. Loolu kese la. Vraiment ngeen jàpp ma, jàppale ma. Amul Mollah mi ngi rafet, baax na, yaa dàq kii nang. Mollah n'existe pas. Ok, on enchaîne. Bismillah. De préférence nag dinaa jël ñi nekk ci banlieue, ñi nekk ci Sénégal de préférence. Xam nga lu tax? Parce que ñoo gën a dund, ñoom la ñuy rey, ñoo gën a dund métit bi, ñoo dund crime yi, malgré dund ngeen ko, benn njaboot la. Mais nag ñoom dañoo subir direct. Y a des, am na ay actes directs et indirects. Ñun li ñuy dund, c'est indirect, malgré que day am direct, parce que ku ñu rey, ñun tamit am na ay mbokk lañ, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Bu ñu reyee dañuy jooy, bu ñu reyee suñu frère dañuy jooy, et cetera, et cetera. Donc mais ñoom laa gën a jiital, ñi nga xam ni ñoo nekk Sénégal, parce que yéen mu ngeen nekk kaw di exprimer wu, mais ñoom mënuñu exprimer wu. Bu ñu exprimer woo, ñu tëj leen. Y a eu plus de 200 prisonniers politiques, te ñooñu ñëpp wax kese moo tax ñu tëj leen. Rey ñu nit, jamuñu nit, dugguñu ci ay pick-up, yoruñu ay armes de guerre, te ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi, plus de 500 prisonniers politiques.
Donc ça montre que ñooñu amuñu possibilité wax ñu leen di dégg. Kon nañ leen jiital ñoom, ñoom ñu gën a wax, parce que ñoom fii rek la ñu mën a exprimer woo, mënuñu ko exprimer ci réseaux sociaux yi, mu amuñu feneen fu ñu ko exprimer wu. Ñu may leen plus ñu exprimer wu, après mën nañ jël ñeneen ñi. Bisimilah. Kii Sénégal la nekk. Ayca, jarul wax turum, jarul wax sang sant, waxal lépp loo yaakaar, lu la naqari, loo gis, li nga xam ne yaa ngi témoin Sénégal ak lan la ñuy préparé. Bisimilah.
Allo, voilà.
Waaw, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi dolli ziar bi.
Ñu ngi lay déglu, ñëpp ngi lay déglu. Na tàng, na tàng, na tàng.
Waaw, man de leen nag, pour man de objectif bi fi mu toll nii, ah. Leen la woon mooy ginnaaw bu ñu ñaawloo jàll gars yi fi gaañu yëpp ak ñi fi jàll. Ñi nga xam Macky Sall rek sax lay wax. Dama jàppoon ne objectif bi nii nii bii ko tey gars yi def nañ conférence mooy dem libérer Sonko këram quoi. Yaakaar naa loolu dina ñu gënal trop. Dajaloo gars yi, jéem a rassembler gars yi, ñu jéem a dem jëli.
Sénégalais yi ñu ngi lay déglu, waxal ak ñoom direct, waxal ak ñoom direct. Man nekkuma fi, waxal ak ñoom direct. Wax leen waxu kàddu góor, kàddu gu wow koŋ gu dëgër këcc, ñu dégg la. Sénégalais yi laay déglu, bisimilah.
Waaw, dama ne objectif bi fi mu toll nii, dama jàpp ni lenn la quoi, mooy dem libérer pro quoi, fee gars yi barricade bi gars yi def fee, ñu jëm koo dindi. Comme noonu instant bi nii nii, looloo nekk objectif bi quoi, loolu rek mooy xeex.
D'accord.
Loolu la am lu may wax quoi.
Jërëjëf, jërëjëf, déglu, dégg nañ la, dégg nañ la. Incha Allah, incha Allah. Ok, jaajëf. Ñaari téléphone yëpp ñu ma gis jamono ji waa kaaw bi lañ. Waa kaaw bi nag, yéen déjà am ngeen droit exprimer, kenn du leen laal, kenn du leen jege. Doon na baax tamit ñu jël tuuti, xam nga, ñu jël tuuti ñeneen ñi quoi. Waaw, ñu jël gars yi Sénégal, mais mun nañ leen jël nag, mais yéen ñi nekk kaaw, maximum 2 minutes laa leen may. Ñi nekk Sénégal, 4 minutes. Ñu nekk kaaw. Waaw, bisimilah, bisimilah.
Waaw, Mollah.
Waaw, Sénégal la nga lay déglu.
En fait, j'appelais juste, man maa la envoyé woon audio yi, si tu te souviens, tey ci journée bi.
Bisimilah.
Waaw, voilà. Man en fait, man j'appelais juste par rapport ak stratégie bi sénégalais yi war di adopté buñ dee xeex.
Comme ban?
Stratégie bi baaxul dara, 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 parce que de loin tu vois que ne y a des problèmes. Man damay bëgg ñuy monter en hauteur. Ñiy xeex nañuy yéeg, borom cocktail molotov yi nañuy yéeg ci kaw taax yi, bu ñuy wàcc ci suuf nañuy yéeg ci kaw taax yi di leen joor cocktail molotov. C'est comme ça la bonne stratégie. Ce n'est que comme ça qu'on arrive à bout ci bandi yi. C'est pas normal ñuy comme que ñoom ñoo nekk en infériorité ñu kii ci côté armement et tout. Ñoom dañu war di yéeg ci kaw, dañu war di taxaw en hauteur, nañuy taxaw en hauteur, di am le dessus sur eux. Ce n'est que comme ça qu'ils peuvent réussir, sinon il y aura énormément de morts et te loolu bëgguñu ko. Bëgg nañ daal combat bi ñu kii ko, te li ñuy waajal pour Sonko, bu yeboo ñëpp préparé taxaw, comme li ma la envoyé ci audio yi rek. Il faut que les gens se mettent debout, il faut qu'on soit vraiment ñu pare te xeex bi li daax war a suul, nañ bàyyi di attaquer xeex ba pare bàyyi. Il faut qu'on continue. Macky Sall day dem wutiwaat ay force, ñëw attaqué waat de plus belle. Fas yéenewul teggi tànkam, comme que fas yéenewul teggi tànkam, mais ñu tamit bu ñu arrêté, bu ñu arrêté. Man c'est ça qui me désole en fait.
D'accord.
Dangay dem ba yaakaar ne jàpp nañ, après ñu lâché waat, et ça c'est pas important. Mais de grâce nañu privilégié taxaw en hauteur, nañ taxaw ci kaw taax yi, nañuy taxaw ci kaw taax yi, borom cocktail molotov yi nañuy taxaw ci kaw taax yi.
D'accord.
Parce que foofu la ñu am plus de visibilité.
D'accord.
Voilà, ma bàyyi ñeneen ñi jël.
Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup.
Allez.
Donc maanaam moom daal dafa bëgg day expliquer ne da ngeen gaaw a daanu, kon il faut ngeen di jël ngóor a keng. Nee na da ngeen di gaaw a daanu, première action, deuxième, troisième ngeen daanu. Kon nag il faut ngeen di jëfandikoo ngóor a keng. Ngóor a keng bi dina baax, doo leen di gaaw a daanu. Jël leen ngóor a keng bi, jël leen ngóor a keng bi, kattan ak doole, résistant, résistant, ngóor a keng. Comme da ngeen gaaw a daanu, jigéen ñi sax ñi ngi leen koy wax ne da ngeen gaaw a daanu, utiliser leen ngóor a keng bi. Voilà, kattan ak doole, du diwlin, du ndox. Voilà, boo koy jël doo gaaw a daanu, da ngay dox. Kon nag ñu jël keneen. Kooku jigéen jee ko wax, nee na ngeen di jëfandikoo ngóor a keng, yéen peuple sénégalais bi, nay dëgër, muy dëgër, nay dëgër. Bismillah.
Bismillah.
Waaw, ñoo leen di béggee pour une minute.
Bismillah.
Man maa ngi wax ak bépp Sénégalais, bépp patriote. Nañu bàyyi wax ji, nañu bàyyi wax ji, parce que nekk fii ñu divertir naa ñu ay affaire pillage, nañu yàq ndeyam lépp. Moomuñu si cottu ndeyam, tubaab yee moom 99%. Nañu yàq ndeyam lépp. Loolu noonu tax ñoom moor yi ñu fi dee. Man du ma jël nit ñu dee ñi di jël alal di ko teg si nit ñu dee ñi, du ma ko musa def. Ku ko def jaam nga, neegar nga. Bépp jeune na ko xam. Avant tout, ñu nekk fii di ñu sonal ay affaire pillage, pillage, nañu wax si moor yi. Ay nit lañ, ay bakkan la ñu yor. Loolu mooy wax ji. Mais topp ay waxu ñàkk fayda yi, yàq nañ fii, yàq nañ, loolu du dara, alal kese la, dañ koy defaraat, liggéey ko mu ñëwaat, jeex na. Loolooy wax.
Dëgg la.
Waaw, nañ génn.
Jaajëf.
Merci.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Much love. Bismillah. Dañuy jël fii, jël fii, jël fii, jël fii. Aja, bismillah, ñu teg ko ci. Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakatu. Sant Yàlla.
Naka mu?
Sant, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax kay.
Waa gaynde, ñun kontaan na ci li ngay def.
Fii la ëppee.
Seulement li may wax mooy Sénégal déjà dafa bàyyi naa fekk te instant bi dafa nit ñi doon war a xam ne ñun li ñuy def ni jihaad la. Comprendre nga? Parce que déjà man wax bi dafa dul neex, dafa dul neex, dafa dul neex, mais man j'ai eu peur parce que dama yaakaar ni Sénégal keroog bu ñuy taxaw ci kanamu Yàlla, genn wàll gi yëpp daan dem safara, parce que dëgg dafa am lu nga xam ne dëgg la, képp ku ko waxul naa fekk nga. Te booy li ñuy def nii, ku leen ci mënul encouragé, jàppale leen ci, waroo leen wax bu leen dellu. Comprendre nga? Léegi nag li fi nekk lan mooy il faut ñu joxe à fond, il faut ñu joxe à fond, parce que yéen wax ngeen ba tey. Comprendre nga? La balle est dans notre camp. Te xam ni lii kat bu fekkee ni nii la, parce que Macky Sall, man dama yaakaar ni dafa am lu ma jàng ci Macky Sall, parce que Macky Sall bu ñu fàttalikoo, xam nga ni amoon na benn vidéo bu wax daan Firawna dafa yaakaar ni bu muy xeexante yonent Yàlla Moussa, dafa dem ba yàgg benn moment moom mu mujj dem ci géej gi. Boo xoolee texte, loolu dal Firawna moo dal Macky Sall, parce que boo xoolee histoire Firawna bi muy nekk nii, looloo ko dal te xamu ko. Te fi mu nekk nag, xam nga li Cheikh Anta Diop waxoon moo ko war nar a dal, parce que Cheikh Anta Diop waxoon na ni jamono bi nga xam ne ki remplacé Abdoulaye Wade dina nekk waa xam ne kenn du ko foog, mais kooku bu ñëwee dina mën a dee ñetti dee bu fekkee jëlul réew mi teg ko ci ay yoon. Ñu ni ko yan dee la, mu ni dina dee politiquement, dina dee moralement, te bu demee ba insister dina dee am dee bu nga xam ne da koy dee mooy physiquement. Te boo xoolee Macky Sall dee na ñaari dee yëpp. Instant bii muy insister nag, yaakaar naa bakkanam dafa nekk ci xott. Moo tax booy li ñu leen wax mooy déjà fi du nekk nii, ñoom instant bi dafa lu bugg lu nu bugg xeex, dañu waa xeex ba mu saf saf bu nu dellu ginnaaw, parce que Sonko li mu nekk nii instant bi jiwuñu ko, parce que Sonko jàmm lu ci. Sonko mooy lu nga xam ne mooy sànnu tàccu. Boo toogee ba ay Européens yi, surtout yow ni nga sonnee nga jël sa baat, parce que léegi yow déjà ni ngay def nii, lu nekk dégg nga ko, mu wóor ne tey yow li ngay wax nii, boo tegoon tey sa tànk Sénégal, xam nga déjà mooy jeex nga, dee dee nga. Mais yow li ngay xeex moom, kenn ku nekk, muy man muy sama morom, kenn ku nekk war na ko jaral lu nekk, ndax Sénégal jar na loolu. Donc ñu ngi lay remercier, ñu ngi lay ñaanal. Fi nga teg tànk foofu la, information yi génn, ñun ñëpp ñu ngi ciy xam. Li nga conscientiser si ñun ak li nga yee si ñun, Yàlla moo la ko may fay. Même dama lay wax ni ci kaw ci kanam.
Jaajëf.
Ci kaw ci kanam. Waaw, jaajëf, ñu ngi ànd ak yow.
Merci beaucoup.
À tout moment ñu ngi lay suivre. Li ngay nekk nii mooy dëkk, ndax nag ku xeexulul sa réew, ah, yaakaar naa da nga def leneen lu nga xam ne mooy loolu. Kontaan ci yow.
Jaajëf, merci beaucoup, merci, jërëjëf, jërëjëf. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Grand, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, delloo ziar.
Waaw, damay firndeel rek li waa jooju wax noonu quoi. Grand, ñun dañ lay remercier.
Tout à fait.
Dañ lay remercier ci benn fànn parce que yaa ngi sensibiliser Sénégalais yi lu bëree bëri, mais sensibiliser bi yemul si rek après dañ lay toog seetaan la. Li grand bi wax, yow nga dem Sénégal mooy sa dee, nga dem Sénégal mooy sa kaso, nga dem Sénégal mooy sànq nañ la. Kon donc nu ñuy protéger Ousmane Sonko, noonu la ñuy protéger bépp live kat bi nekk biir Europe di sensibiliser Sénégalais yi nekk foofu. La balle nag si kaw jeunesse bi la nekk. Ñun jeunesse bi, ñun ñoo war a gën a yokk jom. Bien vrai que ni am nañ jom trop, bëgg nañ lu baax trop, mais nañ gën a xam suñu objectif. Suñu objectif mooy, gis nga bëñ buy metti, bëñ bu kari wekki sànni. Macky bëñ buy metti la, dafa kari ba yàqu, wekki sànni ak ñi mu àndal ñëpp. Macky lu mu laal Dóor ko mu daanu, ñu dem jëli suñu gouvernement, jox ko koo xam ne moom la ñu bëgg mu yoreel ñu ko. Te dem jëli blocus bee nekk këram, blocusu Ousmane Sonko bi nekk këram. Il faut que mu dañ. Ousmane Sonko nekkul kaso. Ousmane Sonko nekkul kaso. Gis nga Sénégal dafa bëri ay naafeq. Te nañu distinguer. Bien vrai que nag xam nañ ko. Ay ñoom Barthélémy Dias yeeg di nekk fii di ay fenkat lañu. Nekkuñu fii lu dul seen poos ak seen baay ak ñoo ñëpp seen poos. Te ñu jóg si Moustapha Diakhaté, téegal ndeyam. Kooku bëggul Sénégalais yi, nañ jóg foofu téegal ndeyam. Kii doomaraam la. Nañ ci jóg, nañ ci jóg ñun jeunesse bi. Def ko la guérilla. Ñoom nañ def lu leen neex. Ñun bu guddee ñu dem taal nday seen kër yi ñun ñëpp. Nañ taal nday bu français yi moom ñu taal ko. Waaw. Grand, ñu ngi lay remercier. Te ñun ñoo lay protéger yow. Duñ la seetaan mukk, duñ la seetaan mukk, parce que fi nga toll noonu, bien vrai que ne yaa fa yóbbu sa bopp, mais ñun yee nga ñu lu bari. Ousmane Sonko yee na ñu lu bari, liveurs yi yee na Sénégalais yi lu bari. Kon donc foo leen teg seen tànk, duñ fay teg seen tànk. Te Sénégal dañoo tàmm koo xam ne dañ lay buux, di la buux, di la buux, ba si yàgg ñu dem dellu taxaw ginnaaw. Non, loolu du fi am. Ñun ñëpp ay deewandoo. Booy dee, ñun ñëpp a fay dee. Dañ fa taxaw ñun ñëpp, ñu am esprit boobu. Wasalaam, ñu ngi lay ziar.
Jaajëf, merci beaucoup. Jaajëf. Ñu xoolaat gars yi, appel yaa ngi bëgg a bëri, mais damay xaw a di viser from Galsen yi quoi, from Galsen yi. Bu kii rek, parce que bu appel yi day bëri nag, xaaral ñu dugaat keneen, tak, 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 boum. Bye, bye, bye. Acca, bismillah. Bismillah.
Allo.
Ayca, ayca, bismillah. Ñu ngi lay déglu. Fu ne ni jaami gars yi ñu ngi taxaw fees dell. Dóor, dóor jàll rek. Gëmmu dóor, gëmmu dóor, gëmmu dóor. Bismillah.
Waaw, problème bi mooy ñun liñ bëggoon a participer mooy que ni dañu gis ni Sénégalais yi dañuy wax, dañu bëri lu ñuy wax te li ñuy jëf dafa néew trop, trop, trop sax. Te benn instant ki ko seexal du ko yërëmee. Macky Sall xamul ay waxtaan. Macky Sall li xam mooy ku xeex ak moom.
Dëmm la, dëmm la.
Ay sëriñ si wax ak yi yëpp amul benn njariñ. Parce que wax nañu wax bay bëgg a dee. Li fi des lenn kese la mooy jug xeex. Waaw, ñun fii lañ nekk Europe.
Ok.
Ñi ngi am li ñu bëgg, ñi ngi koy am, ñi ngi liggéey, ñi ngi am lépp. Li tax ñuy sonn ci xeex bi nag di ci rayante mooy que dañu bëgg ni Europe mel, yeneen réew yi mel ko ni Sénégal mel noonu. Loolu mooy suñu objectif. Waaw, ñu ngi lay suivre nag bu baax a baax, di gis yeete bi ngay
Jaajëf, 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 jaajëf waay, jaajëf, jaajëf. Ah, bismillah.
Waaw, li ma bëggoon wax, comme nekkul ci jàmm moom jarul jàmm sant. Li ma doon bëgg a wax moom mooy ki dugg léegi am na wax bu am solo. Moustapha Diakhaté. Booy buñ ko fàtte. Ba pare li ki doon wax sànq dafa am solo trop. Mooy li nga wax léegi, gaaw a daanu bi. Booy yi nañuy continuer, buñ jëlee action bu ñu bàyyi. Li gën a bon mooy nga dem ba jekku son noonu ba pare, bu delluwaat woon ko ginnaaw. Bu lu mu jekku bu jugee, lu mu bu yeewoo, lu mu jekku dala koy yen. Te gars yi ñoom noonu la ñuy def, loolu baaxul. Nit doo ko jekkoo ba pare bu mu leer ni fi mu toll nii da nga ko war a def, da nga war a jeexal match bi mu jeex, nga nekk fii dem wan ko ginnaaw, bu jegee lu mu jekku dala koy wan.
Ah, li nga wax kay, li nga wax mën naa la ko firndeel, xam nga nan la mel. Ab xale buy caga-cagalu nekk ci koñ bi, di wañaaroo ko, di jéem a capp-cappal, nga koy màttu, di màttu, di ko rëbb, di ko rëbb, ba ne ko nuus jàpp, tëral futti rek daanu, ni 2 minutes nga daanu. Noonu la mel.
Loolu kay jarul nga koy wan.
Jarul nga koy wër, sonn coono gi nga def yëpp, nga daanu ci 2 minutes, 2 fan nga daanu. Jógal wuti ngooru kañ. Li nga wax kay mooy dëgg ji. Loolu lay expliquer.
Voilà, ba pare aussi jël yor cocktail molotov nekk ci kaw, nekk yéeg ci kaw taax yi, loolu du solution. Parce que coy bu ñu la fekkee ci kaw dañ lay jàpp. Dañ booy nekk comme ni nga doon wax, wetu ñi nekk fee ñu def ay groupe de 10 10, xeex day am stratégie. Groupe koñ la, Sénégal koñ yi bëri na. Groupe de 10 10, 10 bu nekkee fee, 10 nekk fee, 15 nekk fii, 15 nekk fee, ñu tas. Gars yi tas fii, bu gars yi ñëwee comme effectif bu doyul, day doyul noonu. Ba pare tamit aussi xeex day am avancement, boo leen xeexee di avancé, jarul ngeen di xeex ba pare dem ba coy yi jeexal seen bagage, ngeen di xaritoo ak ñoom, di lëngoo ak ñoom. Fël leen fële avancé. Ngeen pont Foire. Pont Foire ngeen nekk. Pont Foire ak cité Keur Gorgui soreetul, matul 1 kilomètre. Coy yi jeexal nañ. Doo leen fële fële waay, puus nday coy yi fële ñu, coy ngeen yëkkati, sànni leen ci autoroute bi. Jël seen nday ñoom ñëpp ci autoroute bi avancé. Yéeg pont bi continuer, continuer. Ci même pas 5 minutes ngeen egg cité Keur Gorgui. Libéré pro, match bi tas, match bi tasoon na depuis keroog.
Tasoon na de.
Léegi nag nañ leen encouragé, nañ leen encouragé. Parce que booy lu ñu def, li ñu def keroog ba pare. Non, dañ leen war a encouragé. Man kontaan naa si ñoom, mais problème bi mooy dafa des. Nit doo ko jekk ba pare ba mu war ko rey nga def gàccu dem, bu jugee lu mu jekk dala koy dóor.
Non, bii am na, mi ngi ñëw, mi ngi ñëwaat léegi. Bii di ñëw dinañ leen dóor ba doggali leen, ba toog seen kaw, paan seen kaw, incha Allah.
Waa léegi moo laa ngir Yàlla insister ci booy yi. Amul xaritoo, xaritoo wuñ ak benn coy fii ñun.
Xëccoo ay dëmm, ñun xëccoo na kenn. Dafa leen jekku.
Ba dëgg. Bisimilah, bisimilah, ayca. Wàññil volume bi rek ñu teg ko ci à temps réel. Ayca, ayca, ayca. Bisimilah.
Waaye Mola, Mola, ñoo ngi ziar bu baax.
Delloo ziar, màggal ndamoo titre, ayca. Sénégal yëpp a ngi lay déglu.
Liggéey, ñoo ngi rafetlu liggéey bu baax a baax.
Pilote, jërëjëf.
Waaw, di jaale ñëpp si ñàkk seen mbokk te di encouragé seen yu baax, gis nañ taxawaay bi rafet na trop.
Macha Allah.
Ay vrai jàmbaar lañ. Mais man ban côté laay xaw a kii tuuti, sénégalais dañoo xaw a desee solidaire ci combat bi quoi. Day gis benn policier costé sa miiru kër ci côté combat bi. Gis nga benn policier costé fii wala benn nervi di toroxal benn boy foofu noonu, boo yore si benn biir da koy wàccee direct.
Waaw, loolu la de, loolu la de, waaw, il faut.
Waaw, gars yi dañoo xaw ay jàmbaar lañ nag, mais dañoo xas a desee solidaire tuuti ci combat bi quoi.
Dinañ gën a solidaire kon. Ñu ngi lay dégg.
Faama ñaanal ko quoi, ku ma tàppal xuur yi rek laa bëgg.
Kaw kan la?
Man Macky Sall, ku ma tàppal xuur yi rek laa bëgg.
Boo yaa ngi ñëw léegi léegi rek.
Waaw, baax na, ñoo lay bëggee bu baax a baax, jaajëf.
Jaajëf, merci beaucoup, jaajëf.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf.
Ok.
Bisimilah. Allo, bisimilah. Waaw, bisimilah, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg de.
Waaw, man moom du ma guddal.
Bisimilah.
Du ma guddal, maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Waaw, dama koy gàttal rek. Comme affaire yi dañoo métt ba si kanamu Yàlla. Ni ñu jàppee Sonko tëj ko noonu comme prison bi nga xamante ne artificiel la. Bi may ñaan Sénégalais rek ngir Yàlla war a suur yi. Nañu xeex ñu génnee ko fu mu nekk. Nañ ko xeex benn yoon mu jeex. Ñu am suñu jàmm ak suñu salaam. Sénégalais yi sonn nañu. Waaw, man Allemagne laay wootee nii. Mais sama xel yëpp mu ngi fa. Waaw, voilà.
Jaajëf, jaajëf.
Sénégalais ñoom ñëpp ñu génn.
D'accord.
Ngir Yàlla wala suur yi mën nañ ko fa jaare suba suba suba. Ñu jaare noonu rek dem.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Di barricade yi.
D'accord.
Wala samedi si marché bi ñu jaar noonu dem seen yoon.
D'accord, d'accord. Rafet na, ñu ngi lay dégg. Waaye aca, bisimilah, bisimilah, aca Fall, ñu ngi lay déglu. Allo, allo, bisimilah.
Waaw, bisimilah.
Waaw, Sénégal la lay déglu. Bëggoon xam sa xalaat, sa gis-gis, lan la ñuy préconiser pour kii bi cooki fin lañ nekk, dernière ligne de défense bi, éliminer, récupérer dëkk bi. Bisimilah.
Frère, ñun yow rek la ñuy topp, barki Serigne Touba Mbacké.
Dëgg la.
Di rafetlu sa liggéey.
Amin, amin, amin.
Wallaahi azim, man ne gis nga frère, man damay xëy suba ba ngoon, damay jënd connexion, barki Alxuraanu Karim, di la déglu.
Jaa yaa rafet na, rafet na, macha Allah, macha Allah. Maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat. Yow jël ma ci suuf ñu waxtaan. Bisimilah. Allo, allo, allo. Waaw, bisimilah, ñu ngi dégg. Waaw, bisimilah.
Waaw, maa ngi ziar bu baax, lépp jàmm.
Waaw, sant Yàlla.
Mollah, li ma bëgg a wax lu simple rek la. Man li may laajte mooy temps yi lan moo waral dal bi ci dëkk bi, wala booy tamit benn instant dañ leen jàppale benn côté, renfort bi dafa des. Renfort bi dafa des parce que nit ñi ñi fa nekkoon ñekk premier jour ñoo fa nekk ba deuxième ba troisième jour. Nit nii rek nga mën a nekk. Munoo dawal premier jour, deuxième jour di ko méttil ba gis ay mort, ba troisième jour ngay gis ay mort te amoo renfort, bu yàggee da ngay toog. Affaire dafa métti, moor yi dafa bëri. Déjà yaa ngi gis télé bi ñu ngi wax ay 15, ay 17, alors que on a plus de 25 morts.
Non, c'est 30, c'est 30, 30 ak 4 corps non identifiables. Loolu ay duulu ñoom Macky Sall yi la, seen équipe boobu, ñooñu duul rek la ñuy def. Bu seen papa deewoon wala seen yaay wala seen frère duñ ne 19. Ñooñu ay doomi xaram lañ, bul sax tudd ñooñu. Doomi xaram yooyu nañ leen fi jële mu jeex. Bisimilah.
Léegi nag, kon nañu xam fu ñu ne état yu ñu nekkal dañ ñuy nax, waxuñu ñu dëgg.
Duul rek la ñuy def.
Voilà, waxuñu dëgg quoi. Il faut qu'on ait conscience à travers que ne ñu xalaat bu baax ban gouvernement lañ nekkal. Ñan ñooñu jiite? Duñu ay nit, duñu ay gor. Suñu police instant bi, TV5 Monde, RFI Monde, ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel, du ñu ñàkkal fayda ba on a un police corrompu. Fii lañ toog ñun ñëpp su ay commissariat taxaw fii di ñu bindal leen liste boo xamante ni xam nañu lu ñu wax dara du ci dëgg. Teewul ñu wax ko, ñëpp di ko
Gis ba TV5 Monde invité leen, wan leen ay vidéo yoo xamante ni xamal leen ne yéen ndekete li ngeen wax c'est pas vrai. Donc on est bugguma yàgg ci ligne bi, mais Fall, ñu ngi lay encourager, di la big up bu baax. Kenn du la remercier nag parce que sa droit nga def. Ñun tamit ñoo war def suñu droit, ànd ak boy yi, jàppale leen ci waxin, ci jëfin, ci lépp lu mu laaj pour ñu jëlee fi nguur gi, indiwaat keneen ku bees. Loolu rek la. Maa lay char bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup. Aja, bismillah, ñu jël keneen, aja.
Salaamaaleykum Mollah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Voilà, suñu dëkk bi lu fi nekk di xew nii, c'est inadmissible, c'est du n'importe quoi, injustice partout. Billahi.
Da nga dafa am loo assisté, loo gis lu xew?
Dafa am suñu benn xarit. Ñu ngi si manifestation yi quoi.
Allo, waa na jóg, na gën a, na baat bi gën a jóg, na baat bi gën a jóg.
Dafa am suñu benn xarit bu ñu rey si manifestation yi.
Nu mu tudd?
Mu ngi tudd Souleymane Sano quoi.
Souleymane Sano, du lool Casamance la.
Dëkk Ziguinchor.
Dëkk Ziguinchor, waaw, 37 morts ñuy fen naan 16 ak seen baay deewu ceeg seen yaay. Bisimilah, waaw, lu xew?
Dañ demoon tey pour suuli ko. Non seulement avant loolu noonu dañ dem, médecin yi ne ak seen autopsie bi ñu ne paaka moo ko rey, or que dañ ko tiré, policier ñoo ko tiré.
Médecin yi tamit, médecin, yenn médecin yi tam jar nañ defal bagage en complicité, c'est des complices.
Fii nii du policier kese lañ korom de, médecin yi sax dañ leen.
Médecin yeeg juge yeeg doomu xaraam yëpp lañ ko rob, mooy doomu biiral yi.
Fii xoolal, benn médecin rek laa gëm ni man instant yi nii moom la, moom rek laa gëm, mooy Alfousseyni Gaye. À part moom, gëm ma benn médecin.
Waaw, bisimilah, waaw, lu xew, lu xew? Ñi lay déglu, lu xew?
Te dañ ko den dem suuli, bu ñu ko den dem suuli, gars yi accueillir ñu, policiers yi ñu accueillir ñu ak ay grenade lacrymogène. Am na ay mag yi fa nekkoon, mag yi nga xamante ne troisième âge.
Dañ leen xaar ba ngeen ñëw ci armée yi, ñu leen di dóor ay grenade lacrymogène.
Dinaa la envoyé vidéo yi après. Ba ci biir armeel yi laa lay wax ni, ba ci biir armeel yi.
Amu leen droit suul ko.
Mujjee nañ ko suul, mais après ay balles réelles sax dañu ko doon dóor foofu noonu ba mu mujj na am sax benn décès, am nañ benn mort actuellement.
En Casamance?
Billahi, Ziguinchor, fii région de Ziguinchor.
Incroyable, ci armeel yi.
Ci armeel yi, ci biir armeel yi. Man dinaa la envoyé vidéo yi après.
Waaw, yónnee ma ko waay.
Lu ñuy dund fii métti na torop moo la, lu ñuy dund métti na torop.
Waaw, seule la lutte libère, seule la lutte libère, seule la lutte libère.
Instant yi nii sama xol dafa jeex, dama ñëwoon nii pour reer. Man maa ngi nii delluwaat sax. Ñun moom fii moom amul bay, ñun fii duñu bay.
Macha Allah, dégg naa yéen nañ ko ciy teg. Waaye yow, lan ngay wax waa sa mbokk Dakar, sa lan ngay wax sa mbokk ñeneen région yi? Lan moo tax yéen jom ji ngeen am, fulla bi ngeen am, fayda bi ngeen am, résistance bi ngeen am, li ngeen di tenir ca soxlawu leen naan ngóor a keng doo leen gaaw leen daanu? Lan ngeen yor secret ngeen wax ko yeneen région yi, nga conseillé leen? Lan nga leen di wax? Lan nga leen di wax daal, boo amoon loo leen di wax région yi yeneen yi?
Moo la affaire bi lan na la rek. Comme ni nga ko waxee, seule la lutte libère. Tey jii nii lu ñun lu ñu jaral ba tax na tey jii nii Sonko bu mu fi nekkee ñu protéger ko de telle sorte que ñoom mënuñu si jot. Ñoom loolu noonu daf leen ko war a jaral. Tey jii du Sonko de, affaire bi projet bi la. Affaire bi du Sonko de, projet bi la ñu war a protéger. Comprendre nga? Ak injustice bu nekk di si dëkk bi, gars yi la ñu war a xeex. Mais Sénégalais yu bëri n'ont pas compris. Ñoom yaakaar nañ ñun Sonko la ñuy kii. Affaire bi du Sonko de, affaire bi ñun xoolal injustice bi la ñuy xeex ak projet bi la ñuy protéger. Te dañu war a dëggal seen bopp ñi gën a. Tey jii ñun lu ñu jaral ba ñu doon jaay suñu bakkan, ñu ne ñun dañuy dee rek, waaye Sonko kenn du si jot. Waa Dakar loolu la ñu war a dem def barrière yu nekk ci këram, ñu génnee ko, ñu protéger Sonko. Mais man lu ma gis nii Dakar, man je ne comprends même pas, dafa yomb torop.
Taxaw bi quoi, assuré nañ nag buñ jógee moom, buñ jógee dañuy màbb sa kaw. Mais buñ taxaw bi quoi, taxaw bi daal lañu la gars yi di xaw a kii loolu, taxaw bi. Mais ñi ngi ñëwaat, ñi ngi ñëwaat, nañ leen jox confiance, ay jàmbaar lañ de.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Yow xaaral, man dinaa la envoyé vidéo yi.
Waaw, yónnee ma ko, yónnee ma ko. Mais il paraît que waa jooju ngi wax noonu deewul quoi. Gaañ nañ ko mais deewul. Bismillah. Dakar ay bañkat lañ de. Ay ca ñu wàññi affaire yi rek teg ko ci. Bismillah.
Noo def?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah rek, bëri naqar rek, bëri mettit.
Waaw, gis naa loolu, mais man ci benn point laa bëgg a ñëw quoi, parce que dama gis dossier boo jël rek, dossier boobu day sotti quoi. Dama bëgg nga jël en charge dossier Cheikh Bara Ndiaye, nga jàppale ko, parce que dossier yi nga jël, jël nga fi ay dossiers yu gën a tàng, xam nga. Te ci saa af gars yi gis nga am nga ci résultat bu mot sëkk, yàggul sax, xam nga, ñu libéré leen, ay ñoom Pape Alé Niang, ay ñoom Babacar Touré, xam nga. Cheikh Bara Ndiaye, xam nga, maa ngi dégg ay information yoo xam ne mooy loolu. Dama bëgg nga jàpp si quoi, xam nga, nga jàpp ci dossier boobu, gars yi bàyyi ko quoi.
D'accord, dinaa ci taxaw. Wax nga dëgg nag, wax nga dëgg de.
Waaw, dossier boobu noonu, franchement dama gis ni depuis boobu ba léegi xaw ma xaw.
Non, merci, merci, wax nga dëgg nag, dëgg dëgg. Xam nga xel Si, si.
xam ni dossier boo téye rek, xam nga. Gars yi xam nañ la quoi.
Non, xel du mat, xel matut, xel matut. Mottali nga ma ko, macha Allah, vraiment fàtte woon naa ko, fàtte wu ma ko, mais Waroon naa ko mën a def sama dëgg, incha Allah.
jàpp si, jàpp. Gars yi bàyyi ko.
Ñu ngi ñëw jëlaat ba Kalachnikov yi, bazooka yi, fas yéene daqaaranteeg ñoom ba mu saf sap saf kaani. Jërëjëf waay ci.
Xamuñu la, mais dossier boo jël rek gars yi xam nañ la, dossier boo jël rek gars yi kii.
Waaw, da ngay ubbi ñu ñàpp di ñappaaxu rek. Boo ubbee di ñàpp di ñappaaxu, dañuy daw, dañuy rawale seen yaay yi, di rawale seen tante yi, di rawale seen sœur yi. Da ngay ubbi di ñàpp di ñappaaxu, dañuy mujjee daw. Donc maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ubbi ñàpp ñappaaxu fanaan fa.
Guerrier la quoi, jàpp si, jàpp si, nga téye, nga jël dossier bi en charge quoi.
D'accord, incha Allah, baa sama loxo, maa ngi ñëw léegi.
Jaajëf.
Waaw, ubbi seen ndarpaanu nday, ñu libéré doomu jàmbur ji léegi rek, incha Allah. Bisimilah. Ñu wàññi kii bi, wàññi rek, déglu gaa yëpp a ngi lay déglu. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Wax ji nag du yàgg, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm fépp fa xeex bi du am solo. Di joxe nag sama xel bu gàtt ci xeex bi. Bi yoon Macky Sall bu ñu am ak moom benn picc, ndax lim ñu rayal dafa bëri, dafa ëpp. Amatul picc. Sénégalais yi nekk seen kër yi di filmer, man damaa nekkul Sénégal moo tax, mais Yàlla xam na ne bu ma fa fekkoon dinaa wàcc ci terrain bi, ndax bésu dee du bésu dund. Dinaa wàcc ci terrain bi xeex malgré jigéen laa, parce que li ma gis Sénégal dafa ëpp torop te lii musu fa am. Te naqar laay dundee ndax suñu moor yu bari yi yépp, lépp benn nit. Te Macky Sall baa doola la, kenn warul nekk dinaan dañuy négocier ak moom. Kenn waruñu atteel Macky Sall. Macky Sall ñun ñoo ko war a jàppal suñu bopp, suñu loxo, atteel ko suñu bopp. Sénégalais yi ni nga xam ne nag ñoo nekk seen biir kër yi di filmer, ñu jënd seen ay pétrole teg, yore seen ay almet, policier bu leen tiim di def lu dul ñoonu, ñu sotti la pétrole taal la. Waxal ay ndox yu tàng ci cin yi, teg cin yi ñuy bax. Bu jaree ñu jënd ay matt, ñu jënd ko, teg cin yi ñuy bax. Nervi bu leen tiim yore pistolet di dóor, ñu sotti la ndox bu tàng. Xeex bi waruñu ko bàyyi mu sedd, dañoo war a ci jàpp jusqu'au bout. Xale yi nag jàmbaar lañu. Ñu ngi rafetlu seen taxawaay. Yaakaaruma ni woon ne courage bii la ñu am, mais jàmbaar lañu. Yéen nag général yi, ñu ngi leen di sant, surtout yow Mollah, yow yaay généraux bu mag bi. Yow xeex bi def nga ci lu am solo. Di la sant, di la gërëm. Yàlla mu am fayam, Yàlla na la fay.
Amin, amin, yéenay lépp waay.
Ndax lii yëpp suñu dëkk la.
Jërëjëf, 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 jërëjëf waay. Damaa gaaw a jooy. Waaw, bisimilah.
Allo, oui Mollah.
Waaw, ñu ngi lay déglu, yaay Fall.
Waa, ñu ngi lay nuyu. Alors ndaw si doon wax léegi, man ak moom ñoo bokk idée, parce que pourquoi jigéen ñi ñoom boolewuñ seen bopp ci xeex bi? Mais xanaa góor yi ñoom bëgguñu seen live. Ñoom le fait que ñu taxaw ci balcon yi di filmer, pourquoi à côté duñ teg seen diwlin bu tàng ak seen ndox mu tàng? Nervi yi ñoo jara soode. Ay soodante ay entre wujjëg wala sama jëkkër takkal na ma wujjëg, yooyu yëpp amul solo. Parce que Macky Sall dictature am bii kenn du rëcc, ah, amul jigéen, amul góor, peut-être loolu xamaguñ ko. Mais bon, bref, ma ñëw ci booy yi, ci stratégie bi. Bu fekkente ne booy yi dañoo nekk di piller ay magasin baadool la, koo xam ne kii dafa dajale ngiru dundam, ubbi benn magasin am, ñu dem par exemple sàcc téléphone yi muy jaay yooyu noonu di ko nuire, loolu tamit amul benn njariñ. Alors que kër ministre yaa ngi fi, kër doomu xaram yaa ngi fi. Par exemple Moustapha Diakhaté, lu ñuy xaar ci taal këram?
Booy par exemple bu ñu defee deux groupes, ñi nekk ci tali bi di taal ay pneu ak sànnante xeer, def diversion, ñeneen ñi dem ciblé doomaraam yi benn par benn, lakk seen kër yi, jël fa lépp lu fay bien parce que ñoo ko moom. Bref, mais sinon bu ñu ko deful.
Mais nag loolu sàcc yi day agression yi ak sàcc yi da ciy rax.
Bu fekkente ne Sàcc, enfin vite fait 3 jours après buñ paree, policiers yi di leen jàpp benn par benn, kuñ ci jàpp torturer la, nga balancer sa morom, ñu jàpp leen benn par benn comme ay xar yu ndaw. Enfin, je pense que loolu amul benn, enfin organisation daal lañ manqué, organisation lañ manqué et puis stratégie bu baax pour ñu am lu ñu gain de cause quoi.
D'accord.
Voilà.
D'accord.
Et puis c'est bien aussi le fait que ngay partager ay idées, di jël ay idées ku nekk.
Ayca.
Yow mën nga synthétiser, xool idées yi nga xam ne par exemple pertinente nañ.
D'accord.
Mën ko partager ak gars yi, ñu appliquer ko ci terrain bi, même su fekkee y a des taux graves, mais l'essentiel na plan bi jàll quoi.
Ouais, merci beaucoup, merci, jërëjëf, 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 bisimilah. Ayca, bisimilah.
Allo.
Waaw.
Allo, Mollah, noo def?
Waaw tata, ñu lay ziar, bisimilah.
Waaw, yaa ngi jàpp ci yaa ngi def liggéey bu am solo.
Waaw, def sa wareef rek.
Dëgg la. Ma ne, man dafa am lu ma dégg ñu ni kii nu mu tudd fi ñu toll nii dañuy jéem a dalal ba ñu ni dañuy dem tabaski ji. Bu ñu tabaski jee nga xamante ne Dakar kenn du fa ne, ñu jéem a jàpp Sonko yóbbu ko. Waaye saa buñ ko essayé daañu dëgg seen ndey, dëgg seen ndey ba nga xamante ne du bii passé nii. Dootuñu ko nettali ci àddina. Macky Sall, mosuma gis président bu bone na moom. Man ma ko sax président parce que il ne mérite pas d'être président. Ku bone na moom, ku yéese na moom, mosuma ko gis. Macky Sall gën a bon ci àddina. Macky Sall gën a yées ci àddina. Gis nga xeex bi waruta woon taxaw. Billahi wallahi taala, xeex bi heure bi waroon na fekk Sénégal ensemble ensemble. Macky kenn waru ko may fu mu noyee. Macky dafa bew, Macky dafa bew. Ku toog naan waaw da ngeen man ngeen war a ñaan mandat, yow yaay kan? Yow sa papa di gardien, sa yaay di gert, di jaaykatu gerte caaf, nga judd foofu, ah ngeen nekk ñett ci benn ne nga ñëw bëgg jaay pour la fayda sénégalais, nga yaakaar daañu ko nangu. Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, il nous emmerde. Macky Sall, barricade ba ca côté kër Sonko nañ ko dindi. Sonko ne mérite pas d'être barricadé. Combien de temps? Ay doomam ay xale lañu, dañu war a jàng, dañu war a génn, dañu war a def lii, dañu war a fowi, mais ñu barricade kër jàmbur boobu ba léegi teg fa ay yu kenn xamul. Mais pour lan? Nañ ko dindi, nañ ko dindi, lu mu jaral nañ ko yaral, nañ ko dindi. Lakkal nañu, fatt nañu. Bu taxawee tuuti nga gis leen ñuy daw ci télévision yi di mel ne ay mbóot, ah te amuñu benn compétence. Ils nous emmerdent. Ñii dañu war a finir ak ñoom benn yoon. Dañu war a finir ak ñoom.
Tout à fait.
Dañu war a finir ak ñoom, amuñu lu ñuy wax ak ñoom. 2 ans woo waa may li ma 2 ans ma àggale. Macky Sall kenn du ko may dara parce que mérité wu ko. Bala ba fi Ablaye Wade, yow ñu moom ñu may la Ablaye Wade sax moo gën yow ñu may la, parce que Ablaye Wade li def ko fi woon.
Déedéet.
Ablaye Wade rey fi woon ay nit.
Déedéet, rayul 100 de. Macky léegi mu yegg 100 de, parce que 50 yi ak 20 kii 26 yee mi Macky Sall maanaam. Waaw, moom de vraiment instant yi toll na ci 90. Macky léegi mu def 100 morts total bi.
Je te jure. Mais yow nga ñëw di rey nit ñi, ah di rey xale yi, ay xale yu ndaw yi nga xamante ne seen yaay yi da leen yónni mburu, yaakaar leen, ah ñuy tiire bal seen bopp. Mais yow Macky, yow Macky, pour qui tu te prends? Ah moo tax Yàlla jox ay doom yu mel ne baleen, il nous emmerde.
Doona waar.
Doomam buñ ci jàpp dara la def comme ni nga def doomu jàmbur. Voilà, du courage.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Du courage, jërëjëf. Thank you so much.
Ok, bismillah, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw Mollah, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di la delloo ziar, di la bëggee bu wér.
Waaw, di rafetlu émission bi bu baax.
Jërëjëf waay.
Waaw, xanaa di wax di profité rek, comme am nañu occasion pour mën a wax tuuti rek. Waaw, li ñu bëggoon jàllale rek mooy liggéey bi rafet na, mais rek man dafa am benn côté boo xamante ne d'accord ma ci ak patriotes yi. Parce que bu fekkee dafa am ñoo xamante ne dañoo nekk ci terrain bi di xeex, vraiment ay moor am ci, ñi gaañu ci, ku nekk daj ci li nga ciy daj, ñooñu su fekkee ne mënuñu leen encourager, waruñu di def ay postes yoo xam ne da leen décourager loolu, parce que xeex bi tamit, wax dëgg Yàlla, bi mu dooree ba léegi gars yi ñi ngi def lu ñu mën. Dafa tolloo na nag xeex stratégie la, xam-xam la, mais du toog sa kër rek di jàllale say message, lekk ba suur, naan ba suur rek, naan xale yi def leen nii, def leen nii, def leen nii. Xale yi li ñu war a def ñi ngi koy def. Donc man dama gis ne daal xeex bi ku ci nekk am nga noo mën a xeexee. Peut-être ñun ñi nga xam ne ñi ngi nekk à l'étranger sori, li ñu mën mooy joxe xaalis, encourager, Bu ñu mënee posté loo xamante ne day gën a yokk nit ñi courage, ñu yokk leen, mais pas lu leen di découragé loo. Côté boobu moom vraiment dama bëggoon luñ ci gën a mën a góorgóorlu ñun patriotes yi rek, ñu góorgóorlu ci daal, bañ di découragé loo xale yi ne ci terrain bi. Parce que tamit ne ci terrain bi yombul. Xam nga sama classe gi lekk ba suur, naan, tëdd sa kër, yor sa téléphone di commentaire, di wax lu la neex, dafa yomb. Mais ñi nga xamante ne ñu ngi leen di traqué, di leen sonal, bu ñuy wax di nëbbatu, bu xeex jotee ñuy génn ci mbedd mi di daj lépp, ñii di dee, ñii di dund, ñii di gaañu, ñii di dem ci prison yi. Ñooñu wax dëgg Yàlla gàcce galam, dañ leen war a encourager, mais pas lu leen di décourager loo. Loolu daal nekk na loo xamante ne vraiment su ma soñoon ñun patriotes yi, ñun ñëpp ñu jëm ci gën ci bàyyi xel daal.
Macha Allah.
Parce que tamit wax dëgg Yàlla vraiment man loolu moom su ma gisee kuy découragé loo ñi daal, man du ma neex daal, dëgg dëgg du ma neex. Waaw, parce que tamit nañ waxan dëgg, Ousmane Sonko bu dee existé ba léegi, xeex a tax mu toog ba heure bii. Suñ ko dee laam-laamee dinañ ko téye, wax dëgg Yàlla ay bakkan a wadd ak ay nit yu ñàkk seen i ndombal tànk. Waaw, loolu daal laa ne woon dinaa ci participer.
Macha Allah, am na solo.
Bu baax.
Am na solo lool.
Ne bon courage, na jàpp rek, incha Allah combat bi dinañ ko gagné incha Allah.
Incha Allah, soobee Yàlla.
Jaajëf Mollah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jaajëf.
Bismillah.
Incha Allah, soobee Yàlla. Jaajëf Mollah.
Waaw, jaajëf waay sama sëriñ.
Waaw, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar, mbaa lépp jàmm.
Waaw, siyaar wéro.
Yee, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, yow moom ñu ngi waaw di rafetlu rek sa taxawaay gaa.
Jaajëf, jaajëf waay.
Waaw, yow moom bu réew mi am fukki yu mel ni yow, kon réew mi romb na fu mu nekk.
Gaa yi ma gën a faral suuf. Aca bismillah, gaa yi ngi lay déglu rek, bu nga xam lay wax ci sénégalais yi.
Waaw, sénégalais yi de moom gën a taxawaay rek, parce que ñu ngi ko séqal moom ay bandi lañ. Ñaa xam ci ni du ñuy chaque jour ñi gën a yokku paa, du ñu dellu ginnaaw. Kon nag ñun bu ñu foogee ne ñii dañuy dellu ginnaaw tamit, ñi bàyyiwuñ, perewuñ pour bàyyi sax, fekk ñoom toroxaluñ góor yëpp si Sénégal, ñoom dañu am lu leen neex. Kon nag na Sénégal yi gën a taxaw, gën a jàmmaarloo ñii nii bandi yi nga xam te ni ñoo yore seen réew, ñi jëlee leen si. Jël réew mi ñu teg ko si loxo ñaa xamante ni jub lañ, ñaa xamante ni ba doole ak buur yëpp ñooy xem si kanamu yoon.
D'accord.
Waaw, loolu daal yaa moo doon si ci ñi ngi rafetlu sa taxawaay nag.
Macha Allah, jaajëf, jaajëf, kontaan nañ.
Ñu ngi rafetlu sa
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Waaw, yow moom bàyyi sa liggéey am na solo.
Jaajëf, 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 jaajëf. Aca bismillah, ñu jël keneen. Allo.
Oui, Mollah.
Waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Noo def?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Mais Mollah, gis nga benn affaire la am lu may wax vite fait. Mollah, booy ñi ngi def lu ñu mën. Gars yi dañoo trahi booy bu ñu waxee dëgg. Yaa ngi dégg? Booy mënuñu nekk si tali bi di xeex. Gis nga, la foule, elle est spontanée, elle est folle. Nañ bàyyi naan booy bàyyi leen yàq lii wala def lii wala def lii. Booy fu ñu romb nañ ko def boom. De un, de deux mooy gis nga F24 ay Y'en a marre yi jaruñu gëm. Booy buñ toog di leen déglu, diversion la ñuy def. Xeex bi mënul tàng ñu naan dañuy woote réunion. Loolu mooy booy dañuy calmer booy su si boo sous-entendre lu ñuy bëgg wax foofu mooy nañu calmer booy. Booy di xeex, yow nga dem woote ji réunion pour la ay conférence de presse pour la non, léegi dañuy xaar ba le 10 pour la. Dañoo trahir ga opposition bi, dafa trahir Sonko. Opposition bi ñëpp a trahir Sonko. Dañuy xaar nag ba dernière minute. Yaa ngi dégg, buñ déggoon ni booy ñi ngi à deux pas du palais, ñoom ñëpp ñu génn ñoo bokk ci xeex bi. Pour la ñu taxaw ne non, ñu ñoo def victoire. Seen jeu yi ñuy def comprendre nañ ko bu yàgg. Dañoo trahir Sonko. Popul kii bi laay waxal, ay F24 ak Y'en a marre ak ñoom ñëpp a ci bokk yem. Affaire bi da ngay wane fi nga nekk, ñu xam ne yow mii fii nga nekk, mais munoo def fii deux poids deux mesures, nekk fii nekk fii, munul nekk. Jeu yi ñuy def nag, nañ xam ni booy comprendre nañ ko. Kuy xeex, man du ma ne kenn génnal xeexi, mais ki génn dem ba xeexi, yow boo ko munul bàyyi ci lu mu nekk, bu jéem a taxaw di yàq moralam wala dara. Man loolu laa gëm.
Ok.
Booy bu ñu demee di xeex, ay booy yu ndaw, ay booy yu 17 ans, ay booy yu 19 ans, booy ku si mag boo xoolee ay 25 ans lay am, ñoo génn di xeex. Ñooñu 2012 ñun bi ñuy génn di xeex, c'était pas comme ça. La foule était folle, spontanée, ñëpp a génnandoo.
Mais toog fii di def ay plan, réunion fii, dugg fii, génn fii, pour lan? Dañuy amortir, ni ñu koy waxtee, kii booy choc bi booy waroon am duñ ko am. Ñi ngi amortir foofu, ñi ngi def diversion.
Dëgg la.
Ñi ngi def diversion. Beneen bi mooy Sonko naka booy jëlee ci këram, bu dee dañ koy jëli, nañ ko jëlee ci këram, utal ko, jar na utal ko appartement si banlieue bi. Lu tax ñu koy bàyyi mu toog cité kër góor gi? Am na ku dugg léegi di ko wax, nee na gars yi dañuy xaar ba tabaski pour dem jëli ko wala dara. Nañ dem. Mais balaa ñu koy jëli, booy bu nañ jël seen responsabilité balaa ñuy xeexat yi wala di dem fenn. Xeex bi kër góor gi la ba pare. Bu ñuy dem, nañ dem kër góor gi, récupérer luñ fay récupérer, jël Sonko dugal ko si banlieue, protéger ko, wala ñu delloo ko Ziguinchor buñ ko mënul protéger. Waaw, dee yi nag moom métti na, métti na trop. Maa ngi jaale Sénégal bi yëpp, maa ngi jaale Sénégal ñi si dee ñëpp, ñu ngi koy naqarlu quoi.
Amiin amiin waay, yàlla yàlla yërëm.
Jaajëf Mollah.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup, jaajëf, jaajëf. Allo, bisimilah.
Di ziar.
Waaw, delloo ziar, lépp jàmm.
Lépp jàmm, ñu ngi live ah.
Waaw, yaa ngi ci, ñëpp a ngi lay déglu.
Waa Sénégal, maa leen di ziar.
Delloo ziar.
Affaire bi moom dafa am lu ma jàng ci àdduna. Maanaam boo nee tekk, sa ennemi ak ku mu mënti doon du mos a xam lan mooy sa next move. Waaw, silence bi dafa jaaxal ñu bëri nag. Duñu xam sur quel pied danser, duñ ko xam. Pour man, population bi ñu def nii noonu la, ne tekk.
Ok.
Génnee wane sa force ba pare demaat tekk, toog xaar. Affaire bi comme échec et mat la rek. Jeu bi jeu de xel la, te bu ñu dégluwee Pros, am na ci benn discours am bu mu waxoon li si des yëpp ci game bi, affaire bi c'est psychologique, la bataille c'est la psychologique. Stratégie de guerre nag, ñëpp boo gisee général yi dañuy toog comme échec et mat rek. Soldats yi dañuy nekk ci biir, lieutenant yi dinañ jiite, général nekk ci biir. Comme ça genre ñoom général Mollah, ñoom général Baye Ndiaye, ñoom général Tunkara, yéen a ngi def rafet liggéey bu rafet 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 rafet, te ñu ngi leen koy gërëmee ñun waa Sénégal.
Jaajëf, jaajëf waay.
Restons unis, restons unis.
Ok, incha Allah.
Shout out to Ndeye, shout out to Ndeye.
Jaajëf man, jaajëf, jaajëf.
All right, big up fam. Much love, Sénégal, free Sénégal.
Bismillah.
Voilà, naka la?
Waaw, sant Yàlla, lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Ma ne dafa am information bu ma la bugg a jox quoi.
Waaw, bismillah, loolan la?
Man Kaolack Ndangaan laa dëkk, mais maa ngi Europe. Ma ne dafa am benn doomu bàyyi Marième Faye Sall bi nga xam ne libéré na armée lu yàgg. Depuis 10 ans ba démarré carrière basket am. Léegi gars yi jël nañ ko ba dugalaat ko BIP, mu ngi BIP nii may wax ak yow. Di sol tenue.
Di sol tenue, te kooku libéré nañ ko bu yàgg. Kooku lu mu tudd moom, lan lan?
Dinaa la yónnee ay photo ba démarré carrière basket am laa la wax.
Lu mu tudd?
Non, naa la jox photo ak turam yëpp ci sa PV.
D'accord.
Yaa xoolal léegi nii maa la koy yónnee ah.
D'accord. Dañ ko insérer ci bip bi quoi, mooy nervi yi rek.
Mu ngi bip nii. Non, dañ ko kii, dañ ko def soldat léegi encore. Te libéré na bu yàgg.
Ah, ñoo bokk benn baay moom Marème Faye.
Ñoo bokk baay mais bokkuñ yaay, waaw.
Waaw, si, baay ji moom bëri woon na doom trop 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 sax.
Yaa naa la koy yónnee léegi ah. Jaajëf.
Ok, jaajëf. Parce que dégg naa baay ji am na benn boy bu musa baay ji dox rek, benn boy ñëw lonk baay ji, jafandu ci moom. Non, yaayu baay ji, maam ji rek ne du bàyyi xale bi. Ñu yóbbu ko, ñu ne ko kii nii sa doom jeeku jur mooy papa Marème Faye, moom moo jur xale bi. Parce que xale bi da doon football, maamu Marème Faye di romb rek, xale bi lonk jàppandu ci yaramu maamu Marème Faye bi ne du ko bàyyi, jàpp ci rek. Maamu Marème Faye di biddeeku pour bàyyi xale bi, bàyyi ko, xale bi tee rek lem jàpp jàpp rek. Ñu jël ko yóbbu ko kër ñu Marème Faye. Ci ñu koy buñ koy maam ji yóbbu ko, ñu toog, yaay ñëw ne ko xale bi daal toon ne xale bi da koo topp. Ñu ne lan la? Ñu xool, ñu ne pourtant Bàyyi Marème Faye as moo jur kii, moo tooñ doomu jàmbur. Voilà, depuis boobu xale ba ca la toog foofu, dëkk fa ba mu nekk mag. Donc paa bi moom da doon yaroon sullam di xandal di wér rek di taxawaalu. Bàyyi Marème Faye ab sullam la yoroon rek, ni bugg a woon ni moom rek a xaraf, di taxawaalu rek, taxawaalu gu metti la nekkee. Waa kooku baa boobu di taxawaal la dee, ab sàcc ak sàcc. Aca bismillah.
Yee gën naka mu ngeen?
Waaw, sant Yàlla, lépp jàmm.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax. Maa lay envoyé message tey suba. Yaa ngi may tontu sax, xaw ma démb. Après dinaa la envoyé benn message ci sa WhatsApp.
D'accord.
Mais man daal sa waay, li may wax rek. Xam nga mooy lan? Gis nga Ousmane Sonko, man pour man, Macky Sall, xam nga lan la bëgg instant bi? Boo yëpp dajaloo dem cité kër góor gi. Yaa ngi dégg? Jéem ko faa jëli ci biir sama loo bi, mën na ko faa sax jéem a rey, doomaraam la. Yaa ngi may dégg? Mais xam nga pour man stratégie bi, xam nga fan la? Yàgg naa ko wax, man damay dugg ci live bu ne benn samay kàddu mooy lan? Police, gendarmerie, dëkkuñu Mauritanie, dëkkuñu Gambie. Lan mooy ndeyu rey suñu ay rey ndey nit ñi ba pare, suñu pare simi seen tenue, sol seen jean, ñëw toog ñun ci bopp koñ yi dinaan cayn pour lan? Mais xanaa koñ yi amul ay kër policier ak ay seen jabar ak seen doom yi? Gis nga gars yi ñii di garder Sonko, bu ñu toogoon, seen waa kër yi woo leen ne leen wala rey nañ ndey sa doom léegi, wala seen kër yi tàkk, dinañ tal leneen. Gis nga Macky Sall, il faut ñu gis nga am na stratégie bi nuñ koy defee. Billahi, police ak gendarme ci boobu ñooy ëlbatiku song ko moom ci boobu. Parce que Macky Sall, il se sent en sécurité, amul tax, parce que cooli cooli ay benn policier ñoo ciy dee. Mais policier ak gendarme yi ci ngi dëkk ci banlieue yi, ci koñ yi ak ñun. Dañu songoon, commencé songu ndey seen kër yi, di jàpp seen doom yi. Gis nga ni ñuy def booy yi. Di leen def bouclier, dañ jàpp seen jabar yi ak seen doom yi. Di ngeen xoolal, bu ñu ko defee 2 jours, billahi, ñoom seen bopp ñooy ëlbatiku songu ñi. Deuxième point bi, xam nga mooy ñan? Parce que comme combat bi, il est temps ay doomu ministre, doomu député, ay député, ay ministre commencé tamit di ci dee. Parce que loolu mooy dëgg. Gis nga instant yi combat lañ nekk. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Macky Sall, ñi nekk ci télé di wax yëpp, parce que tooguñu ba si yàgg ñu ne ministre de la culture wala ministre ba Assane Diop rey nañ de doomam wala jàpp nañu yaayam. Gis nga bu ñu ko commencé woon def léegi ñu ne cocc. Sénégal jeunes yi ñun ñoo war leen ëpp. Sénégal yëpp jeune la. Normalement laa la wax, Sénégal loi bi fa war a dox ci population bi la war a jógee, pas ci Macky Sall doomu xaram boobu. Beneen bi nag mooy, xam nga lan? Benn patriote, benn cocktail molotov. Loolu mooy règle bi. Benn patriote bu nekk na defar benn cocktail molotov. Man moom maa ngi defar instant bi, li ma ci yore bari na. Man li ma ci yore bari na de.
Macha Allah.
Am na man dama man non, man maa ngi defar di jënd ay bouteilles, man maa ngi defar di yónnee morning di defar, man maa ngi defar yu bari, parce que dafa am ñoo xamante ni man maa jël dossier yi seen sam bopp.
Waaw.
Damay kat seen mbay, kenn mënu ci dara. Gars yi fu may daane la nag, maa ngi guddal, maa ngi jégalu. Gars yi nekk ci kaaw bi, dama ne xeex xaalis moo koy def. Nag ku nekk yónnee 100 euros booy yi, ngeen xool ndax dëkk bi du booy ndey ci 2 fan. Nag ku nekk, benn nit bu nekk yónnee kenn, ku nekk na yónnee 100 euros. Xeex tamit noonu la, parce que gis nga lii nii bu ñu rëccee, billahi, yow moom dama laa ñëwee benn instant, waxuma ko nag pour jaay la, mais d'ici 50 ans incha Allah, buñ toogee suñu sëti révolution bi, gis nga ku ci deful sa loxo, ah, da nga am gàcce quoi. Waaw, di nga am gàcce. Waaw, maa ngi jégalu nag ci guddal bi.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup, jaajëf, rafet na. Ñu jël keneen. Waaw, bisimilah. Waaw, delloo ziar, maa lépp jàmm.
Waaw, ñoo ngi siyaar lu wér, naka foofu?
Sant Yàlla, sant Yàlla, gaa yi ba ngi lay déglu quoi.
Waaw, man moom sama wax du bëri quoi. Man ci côté commentaire yi ak yenn vidéo yi booy def laay wax quoi.
Waaw, bisimilah, waaw.
Waaw, parce que tey jii xam nga nit doo ko du la bëgg a jàpp nga koy may lu mu lay jàppee. Xam nga te tamit am na yenn compte infiltré yoo xam ne dañuy gëm ne que ñoom Sonko la ñu àndal, ànduñu ak ñoom, yaa ngi comprendre? Dinaan booy taal leen, dem leen fii, dem leen taal leen, joxe ay lieu, booy bu ñu commentaire booy yooyu noonu la ñuy jàpp. Yaa ngi kom?
Man ñuy dégg, ñuy dégg.
Waa kay, tey combat bi ñun ñëpp lañ si soxla, ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp bëgg a fekkee lépp, ñun ñëpp, parce que tey jii nii xam nga tey ñoo ngi gën a wàññi suñuy doole quoi, di jàpp booy yi, xam nga jàpp boo xam ne nii dañ ko def abusivement, yaa ngi comprendre?
Waaw, ba tax na tey jii nii booy man nañ éviter benn côté, te tamit résistance bi na continuer quoi, parce que xam nga tey jii nii Sonko mu ngi prison ci biir këram. Waaw, nekkul loo xam ne nii que gars yi dañ jël nii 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 rek jàpp yóbbu, mais résidence du résidence surveillée, prison la boo xam ne nii, xam nga, prison dorée la, sa biir kër ngay toog. Waaw, man loolu laa amoon lu may wax. Xam nga yow tamit, xam nga yaa ngi ci combat bi depuis loolu lépp nga classé. Franchement, xam nga gars yi fii nii dañ lay bëggee, gars yi kontaan nañ.
Jaajëf, jaajëf waay, jaajëf, rafet na.
Waaw, jaajëf gën, jaajëf gën, maa ngi wàcc yeneen gars yi dugg.
Jaajëf waay.
Jaajëf. Ok.
Peace and love. Ñu jëlaat keneen. Kii lay wax na.
Maaleykum.
Maaleykum salaam.
Mollah Morgun.
Jaajëf waay.
Delloo ziar.
Philippe.
Lenn rek laa bëggoon ñu xalaat ci. Mooy nervi yi li tax ñu valable. Ministre auprès du ministre de l'intérieur. Kooku ban corps lay diriger? Te ministre bi kan la?
Ne.
Mooy ki nekkoon directeur ASP.
Waaw.
Moo laa nañ xalaat ci loolu.
Moom
Loolu rek a tax nervi yi valable.
Waaw. Allo, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Gars yi, kii lay wax.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Di la jaajëfal, di la tiitaroo, di la ndamoo, di jaajëfal ñëpp ñi ñuy déglu.
Jaajëf waay.
Waaw, di ñu ngi wootee fii Sénégal nag, laaxatuwuñu. Waaw, bu ñu demee ba nar a nekk moom di laaxatu, di war a wax suñu soxla, di war a wax suñu bëgg-bëgg, di laaxatu moom mooy dee moo ko gën benn yoon. Waaw, ku bëgg a wax li ngay wax, wooteel nga wax. Nga nekk Sénégal foo mën a ne, wooteel nga wax li nga bëgg a wax.
Waaw, dëgg la.
Waaw, nii nag, je suis pas témoin, j'étais sur le terrain, wàcc nañu xeex, wàcc nañu marche, wàcc nañu manifester. Waaw, peut-être nag nervi yi ñu woon certains endroits, mais kenn laam-laameewul ne nervi yi état bi ñoo leen yónni.
Bien sûr.
Ñoom ñoo leen yónni. Li lépp ngi ne fang, ne fang, ne jant bu taxaw.
Kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex. Waaw, ñoom ñoo nekkoon ci côté police bi, yor seeni arme di tirer ci kaw population bi, di faire la voyou, xaw ma la voyou la ñuy wax, xaw ma la voyou, di bandi bandilu. Waaw, comme xàmmee nañ leen nag, xam nañ seen stratégie, na population bi jël seeni matuwaay.
Dëgg la.
Waaw, na population bi jël seeni matuwaay, parce que état bi ma gis nii parewul pour bàyyi ci stratégie bi mu ne. Moom ñoom ñu ngi ci seen logique de.
Waaw.
Ñoo fi nekk di avancer, di arrière, di jóg ak a toog. Waruñu avancer, waruñu arrière, waruñu jóg, waruñu toog. Nañu taxaw ci benn point, taxawal suñu stratégie te continuer combat bi. Loolu mooy yoon.
Ok.
Ndax ñii jot a dee nii waruñoo gën a gore.
Dëgg la.
Voilà, man loolu laa amoon si lu may wax. Te it barricade bi nekk buntu kër Ousmane Sonko, nañu fexe d'ici avant la fin de la semaine ñu xool nan la gars yi di organiser woo, surtout vous les influenceurs qui yéen nga xam ne yéen nekk extérieur, ngeen xool nu ñuy organiser waatee ñu dem dindi loolu, parce que tegul ko ci benn loi, amul benn këyit bu koy firndeel, kenn joxewul ndigal li, ñoom ñoo teg seen yëfu bandi. Ñu xool population bi nan la ñuy xoolee mbir moom. Tant que ñu ngi taxaw di ko seetaan, il faut le continuer.
D'accord.
Loolu laa amoon lu may wax. Wasalaamaaleykum.
Waaw, jëf, merci beaucoup, bi rafet na. Bismillah.
Salaamaaleykum Mona.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi koy delloo. Gis nga, li jot dafa jot gannaaw dee. Liñ fi wax yëpp répétition kese la. Ndaxte lu si nekk rek xool ko sa bopp. Bu la tëjoon tey sa biir néeg, ne la toute la journée doo fi génn, nooy def?
Waaw, day
Boo ko tëjoon si néeg, bu yàggee dina wéqu. Léegi nag Ousmane Sonko fee mu nekk ne prison la. Wax dëgg Yàlla prison la, du dem du dikk. Du demul dikkul. Nit ñi nga xam moom mi ngi man ni esclave wala koo xamante doxandéem la. Sénégalais boo xamante juddoo si dëkk, màgg si dëkk, yaroo si dëkk, sàccoo, njaaloo woo, fenoo, defoo dara. Ñu tëj la sa kër, ñu doo fi génn, di la jaay doole.
Sénégalais yi wàccoon si terrain, vraiment dañ leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Dañ leen di jaajëfal, di leen gën a encouragé bu baax a baax. Ña dem nag ñoom wallaahi azim ñu nga àjjana. Ñu nga àjjana parce que tayaloonu seen bopp. Dañ doon xeex injustice ñu si dëkk, ñu jaay leen doole, Macky Sall rey leen, jël seen deret naan ko moom ak Marème Faye Sall ak ay njabootam. Am na loo xamante ni nag moo laa. Gis nga àddina bi, waajur bu nekk da ngay ñaan ëllëg say doom denc la. Kenn ñaanu nga suul say doom. Ndax bu ëllëgee bis boo fi génnee àddina, da nga fi bàyyi say doom ñu ñaanal la. Kon nag papa yi ak yaay yi nañu génn, ñun ñu jiitu, jël xale yi làq leen sunu gannaaw. Parce que bu leen bu yéen papa yi bu ñu jiitoo ak yaay yi, wallaahi azim dundu sànni lacrymogène. Dundu sànni lacrymogène, jël sunu doom yi boole leen te roggante leen teg leen sunu gannaaw. Parce que li ëpp li rey nag Macky Sall, li mu rey dafa ëpp, dafa doy. Dafa doy sëkk. Loolu nag pour ñu am ko nag mooy résistance, résistance boo xamante ni Sénégal yi ñëppay génn. Mais génn leen, ku mën a yor sa paan, yor sa kuddu, yor sa paan, yor sa kuddu, ñu jël ko Ousmane Sonko, ñu génn ko fi mu nekk nii. Mais mënuñu toog fii ne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko day bokk, Ousmane Sonko nan ko bàyyi, nan ko libéré Ousmane Sonko. Déedéet. Gis nga xeex, xeex sur terrain la. Te Macky Sall mii wallaahi azim tekkiwul tànkam, parce que ñun dañoo, ñun président bu bon xol la ñu am, boo xamante ni yërëmul askanam. Te Macky Sall ku yaakaar ni dina bàyyi du bàyyi. Li ko fiy jële mooy ay yat, yat moo ko fiy jële Macky Sall, parce que mbaam la. Président bu fenkat, président bu duulkat. Waaye man Marème Faye Sall mi nga xamante ni waxoon nañ fi ay temps vidéo datam boobu, buñ ko génne woon coow di fay, parce que bakkeen ñi dee moo gën a foo fokk data Marème Faye Sall vidéo bi. Ku ko mat ci yoon ngir la war a soli, génne ñu data Marème Faye Sall vidéo bi, génneel nu ko, parce que Oumou Diallo juru fi benn doom boo xamante ne xale yi dee moo leen gën. Déedéet, au contraire, Oumou Diallo ay doomu saram ndeyam la jur, ay doomu sàcckat, ay doomu njaalokat rek la fi jur, rek la fi jur. Loolu tax ñu mooy su nguur gi nangu ñu ko bàyyi. Loolu tax nangu ñu bàyyi, waaye di nga yéex a dégg maam. Yow Marème Faye Sall, yow doo kattal sa ndey dégg maam. Yow Macky Sall, yow doo dëgg sa ndey dégg maam. Yow ñu ñàppa seen ndey ngeen, ñu dëgg seen ndey ngeen. Marème Faye Sall, yow jigéen bu bon la, yow lay jàppale. Oumou Diallo, yow mère bu bon la, yow lay kattal sa ndey di jàppale. Yéen ñi ngeen xamante ne sa yow sàcc rek nga juróo say doom, sàcc rek nga juróo say doom. Waaye suba ak jàmm incha Allah ak samedi ngir la war a soli Sénégal yi jug leen, mbuumu jàmm bi dafay dagg, mbuumu jàmm bi dafa dagg. Ndax ñun buñ fi toogee duñu gis kenn ku ñu xeetal, benn dëkk du ñu duñu jàppale, benn dëkk du ñu duñu xeexle. Ñun ñoo mën a libérer sunu bopp, ñun ñoo mën a libérer sunu bopp. Loolu nag pour ñu am ko nag, ñun ñëpp la ñuy jug solidarité. Bu kenn naan politique lu affaire politique. Du affaire politique encore une fois, ku si nekk sa bopp nga xeex ëllëg. Waajur bu ne ñaan nga Yàlla ëllëg say doom suul la. Macky Sall li muy suul dafa doy sëkk. Dafa doy sëkk. Dafa doy sëkk, doy na. Ngir la war a suul doy na, parce que ñun ay jaare dañoo jur, doy na.
Jërëjëf.
Marème Faye Sall, yow sa data ndey, Oumou Diallo, yow sa dijjow ndey, Marème Faye, yow Macky Sall saa yu yeewal sa dijjow ndey. Xeex boobu ku génn rek day waxul Macky Sall, Macky Sall saa yu yeewal sa dijjow ndey, sa dijjow ndey, sa dijjow ndey. Oumou Diallo, man maa jël kooy Macky Sall dëkk si data yaay Marème Faye Sall bi Oumou Diallo, seen dijjow ndey, seen data ndey. Doomu xaraame moo laa, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax. Ayca ñu jël, bisimilah.
Cheikh Mola.
Waaw, delloo ziar, mbaa lépp jàmm?
Sant wér, alhamdulilah.
Jaajëf, fii la paix.
Léegi bon, ma bëggoon a wax ne. Manaa wax ne opposition bi ñoom seen taxawaay moo des.
Opposition bi.
Ñun ñi nekk ci terrain. Waaw, ñun ñi nekk ci terrain bi ñu ngi def lu ñu mën. Comme que lu ñu manqué mooy Sonko ni mu taxawee woon jiite ñu. Di ñu wax yoon bi ñu aw. Instant loolu moo ñu manqué ci terrain bi. Ku nangoo engagé wu di ñu wax yoon bi ñuy aw, instant loolu moo ñu manqué. Mais ñun pare nañ pour xeex, pare nañ pour def tout. Instant yi ku ñu jiital lañ amul.
Waaw, mais xam nga tam bu ñu waxtaanee, boo xoolee peuple yu la wër yëpp dañu jël seen souveraineté, ñu gagné combat, opposition jiitewu leen. Maanaam tey bu ñu demee ci Mali, opposition jiitewu leen, Guinée opposition jiitewu leen, Burkina opposition jiitewu leen. C'est population bi ñooy génne, masse populaire bi ñooy génne. Moom moo am Algérie, moo am Égypte, moo am Tunisie. Donc opposition ay politiciens lañ. Pour tey boo leen demoon ba nangu pouvoir bi, di nga leen gis ñu ñëw, dernier moment la ñuy ñëw. Donc ay récupérateur lañ. Donc peuple bu soulevé wu vraiment soxlawul laaj fa opposition nekk. Opposition, c'est des politiciens. Dañuy lijjanti ñoom ban moment la ñu war a jóg. Moment bi ñu ngi rey nit yeeg yooyu, duñ jóg, dañuy xaar ba Ba peuple bi nangu affaire bi wala récupérer capital bi, ñuy doog a génne seen mbàq yi wala guddal seen bopp yi. Ñun ay politiciens lañ, donc peuple bu soulevé wu daal vraiment soxlawul laaj fu opposition nekk wala fu politicien nekk, parce que ñoo am, ñoo ëpp pouvoir loo gis. Bon, loolu laa xalaatoon quoi.
Mais stratégie instant yi foog mu am aussi si xeex bi. Te soo xool ñi daan taxaw di wax, xaaj bi yëpp récupéré nañ leen, ñu ngi si kaso bi.
Waaw, ñu ngi ci kaso, waaw. Mi ngi continuer sax, mi Macky Sall mi ngi continuer di ko def. Parce que balaa moo dafa bugg, balaa moo jàpp Sonko, jël Guy Marius Sagna, jël ñi fi wax yëpp, ñuy wax Sénégal yëpp lay bugg a dugal. Ñoo ñëpp mi ngi si seen tànk.
Léegi nag su boobaa nag.
Guy Marius Sagna, Cheikh Thioro Mbacké, ñoo ñëpp ñu bëri ñuy wax ñi Macky Sall lañ seen kaw, parce que dafa bugg balaa laal Ousmane Sonko fekk yóbbu récupéré na ñëpp, dugal ci kaso bi. Mais loolu mënul tax peuple bi taxaw. Peuple moom dara mënu ko arrêté. Géej gi baawa naan la.
Mais xeex boo gis day am njiit, day am njiit. Ñun nag njiit lañ manqué. Njiit moo ñu manqué si terrain bi.
Non, mais révolution nag mënul xeexu njiit, xeexu njiit moom, xeexu mbedd moom, xawma kan moo ko mën a jiite. Élément déclencheur rek la soxla, moo ne loo xam ni ci la ñuy jëfandikoo pour mun a tàmbali seen xeex. Mais population bu jógee moom vraiment pour ne taxaw ne mun nga koo jiite, ah ko xanaa nga dëgër fit. Parce que géej gi baaw naan moom bu fëqul gaal rek sulli néew. Donc population loolu la, nit mënu ko jiite, nit amul kàttan jiite ko. Élément déclencheur lay am. Révolution moom amul jiit, élément déclencheur lay am. Day déclenché wu rek, mais kenn du xam fu muy day tàmbalee lañ xam, mais kenn du xam fu muy arrêté.
De toute façon daal Sonko moom instant yi ñi si ginnaaw man gëwuma leen. Gëwuma leen, seen taxawaay dafa des de trop, dafa des, dafa des.
Opposition bi quoi.
Ak Sonko ni, waaw, opposition bi ak ñu leen taxawoo ñëpp, mais instant yi ñoom seen taxawaay dafa des, dafa des de trop.
Waaw, mais ñooñu tamit seen bopp la ñuy lijjanti, parce que Sonko da leen a sonal. Bu fi Sonko nee duñu am dara. Dégg nga gi Bougane Gueye Dany naan ay bu ma sañoon élection bu may dóor sax, bu may gagné sax, Sonko nekk fi. Xam nga ni kooku, xam nga buy wax loolu day ŋaaka ngeb rek. Moom munul sax matal parrainage. Naan ay bu fi Sonko nekkoon élection bu gënoon neex mooy moom déjà ci biir xel éliminé na Sonko. Xam nga kooku du gaañ ni Sonko. Ci biir xel rek éliminé, parce que bu ma sañoon élection yi may dem di ko gagné, Sonko daf fi ne. Donc moom éliminé na Sonko déjà. Donc ñooñu ñëpp ay ñooñu vraiment jaruñu lijjanti quoi. Mënuñoo gagné sax seen biir kër. Xam nga Bougane Gueye Dany ku munul matale parrainage, 50 ans yaa ngi daw ci pare, mënoo ko matal, naan ay bu ma sañoon élection bi bii di ñëw président dama koy gagné avec la présence de Sonko ma gagné ko. Xam nga kooku moom ay waxi xale la, waxu xale, xale buy jàng wax la. Donc opposition bi moom ay récupérateur lañ, ay position. Loolu moo gis, moo tax gis nga tam l'affaire ki nga xam ne mooy Barthélemy Judas Dias tamit, gis nga Khalifa Sall. Donc gars yi gëmuñu kenn, gëmuñu kenn, seen poste rek lañuy, seen bopp rek la ñuy lijjanti. Mais population bi ñoom gëmuñu kenn, ñoom Sonko rek lañ gëm. Donc nañ continuer combat bi, nañ continuer combat bi.
Waaw, focus rek.
Waaw.
Focus rek. Demee moom incha Allah ñu ngi si terrain bi, ku wàcc ñu wàcc, ku wàccul ñu wàcc.
Voilà, nañ occupé waat terrain bi le plus rapidement possible, récupérer ko, continuer le combat. Ziguinchor ñoom taxawuñ. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Seen puissance. Bismillah, bismillah, ñu wàññi volume bi rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Grand bi, ñu ngi leen di
Fii la ëppee, fii la ëppee.
Di rafetlu taxawaay.
Jërëjëf.
Dama bëggoon joxe sama benn avis ga. Dama dégg sama mbokk bi doon wax tamit affaire organisation yooyu noonu yëpp. Man, pour man, gars yi dañoo, ils sont trop distraits quoi. Ndax booy xool affaire génn police beeg yooyu noonu yëpp, ma jàngat ak sama xel bu gàtt tamit, benn police bi boppam ñoom ñoo gën a xam ne nit ñi xam nañ li ñuy wax
Dégguñu, dégguma bu baax nag de.
Mais ci jéem a ne benn ba wax ne public. Allo?
Waaw, waaw, waaw.
Allo?
Waaw, bismillah.
Waaw, ma ne ñoom ñoo gën a xam ne bu ñu génnee vidéo bi, nit ñi xam nañu affaire yi du dëgg. Mais gars yi dinañ gis rek waaye xeex bi nekk di débattre ak Macky Sall li mu dem si boppam Touba. Loolu noonu yëpp dañuy toog di déglu di xool, xam nga, xam ni xalif bi am na lu ñu wax ne xalif bi yooyu noonu yëpp.
Ñun lu ñu war a njëkk a xeex moom mooy affaire condamnation Sonko bi. Waaw, nga xam ne même ba ñuy wax barricade bi sax, ñu dindi, xoolaat bu baax àtte bi nu mu fa demee, nga xam ni duñ ko si mun topp. Te tamit gars yi bu ñuy xeex ñu bañ a distraire quoi si affaire yu ñàkk fayda yi comme waaw yenn sortie.
Li ngay wax kay mun naa la ko firndeel, li ngay wax mun naa la ko firndeel. Xam nga ñoom dañuy bëgg bés bu ñuy naan dañuy dem jàpp ci Sonko, bés bu ñu ne dañuy dem naan dañuy jàppalu Sonko, dañuy bëgg maanaam fuiteloo vidéo boobu noonu, vidéo faux boobu noonu, dañ ko bëgg a fuiteloo. Bu ñu ko fuitelooyee naan dañuy jàpp, moment bu sénégalais yi di xool naan non moom la, du moom, faux la, du faux, ñu profité def li ñuy def. El Hadj Diouf, maître El Hadj Diouf génn def conférence de presse, maanaam ñoom jamono ji pexe yooyu lañ nekk di nas. Maanaam bés bi ñuy dem di jëli Ousmane Sonko, ne dañuy jóg pour dem jëli ji ko, fuité waale vidéo bi, gars yi nekk fa daan xam nga rek sénégalais moom ndarpan da ko sonal. Waaw.
Voilà, foofu laay waxee nag.
Ay film yu ñu monté porno da ko sonal. Donc bu fa nekkee di xool original la ak du bu original ak fii la xarma jaar ñëkk fa waaja dem yóbbu. El Hadj Diouf génn fële ne day dëgëral affaire ba. Donc ñi ngi ci seen film yooyu daal, mais xam nga man moom dama jàpp ne perte temps la quoi, parce que munuñ, Yàlla àndul ak ñoom, munuñu fi def luy sotti. Ah, bisimilah.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar bu wér. Li may wax lu tuuti la te bariwul. Di wax gàcce ngaalaamaa Linguère yi, parce que Linguère yi desuñu ginnaaw ci combat bi.
Macha Allah.
Linguère yu bari ñi perte nañ ci seeni sëy, ñii nekk ci biir kër yi ñu leen di taxé de bari histoire, de réew, de xamadi, de pànk. Mais bu fekkente ne xeexal sa réew mooy pànk, bu fekkente ne bañ ak ay nootee la ki duula ki daya ki dajale mooy pànk, waxuma la Linguère yi danoo pànk, waaye ay pagalaga la ñuy doon.
Dëgg la.
Te bu ñu kenn sonalaa, bu ñu kenn fitnaal, mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam.
Dëgg la.
Gis nga fi ay vidéo yuy fuiteeg ay vidéo yu ñuy wax, loolu ku mu choqué wala nga ciy dañ kumpa, dafa fekk nga naafiq. Parce que yow Mollah Morgun des kenn desoo ginnaaw ci combat bi, ah. Tu as tout donné, tu as tout expliqué avec des preuves à l'appui. Xam nga lan mooy wax ji? Mooy jug génne blocus bale ci buntu kër pro. Du dëgg du yoon, foofu la xeex bi, foofu la xeex bi doore, foofu la safe, foofu la ñamaa ñoowee. Blocus boobu kañ totalement na génn foofa. Parce que nag benn mbaam àll bu duy biir ba mu fees, duy taat, réew, arrogant, un président immature, yabaate. Amul, il ne prend pas le temps sax de jaale ñi dee. Bu ñu jël nag rey suñuy frère, rey suñuy jëkkër, rey suñuy doom di ko daandaat.
Ndeysaan.
Man Marème Faye dama ko jëpp, dama ko bañ. Parce que bu dul dara yaay la, ku nekk ñam 9 mois, table jële neexalul kenn. Césarienne neexalul kenn, nga bucc doom, gis ñuy rey say doom nga toog, mais nag c'est des arrivistes. Affaire bi nag noqante la te ku jot noq. Yéen Linguère yi nag yéen laay waxal, yéen jigéen ñi. Dugg leen seeni kaani marine ba mu saf, jënd leen seeni asib, jënd leen seeni pétrole, nervi bu ngeen gis ñuus ko ko ba mu raw, noq ko ko ba mu raw, dama lay défigurer. Xam nga lan la, xeex bi am nañ ci wàll, ah, ñu ngi ci kaw kër yi, ñu ngi ci balcon yi. Ay jigéen la, mais duñ des gannaaw, duñu ragal, ndax mosuñoo ragal, ndax ñu ngi toog di ko gatsa gatsa ak ñoom ci biir kër yi ba mu saf. Takku leen ba mu gën a dëgër, jënd leen seeni asib, jënd ne, parce que xam nga lan la, ku jot noq la, ku jot a jot ñuus la. Xeex bi xeexu gàtt, xeexu gumba la ak gaana, noqante la. Noqante bi nag fi mu safee, parce que fii ñëpp léegi ñëpp a réew, nga xam ne suñu président réew ba dof, yabaatu fuuy ci ay fen, ci ay sos, ci ay complot, ci yu tekkiwul gàtt, ñu mën koo defanteeg moom ba mu neex. Xam nga lan la? Wax ji mooy li njëkk li ñor te neex mooy que ni blocus ba leen a jugan, blocus bali ca biir, ca buntu kër pro moo dul dëgg du yoon. Te nag ngeen jug naan ñii suñuy frère laa nag, suñuy frère, frère du la jàpp bu la jekkoo rey la. Frère du la jàpp bu la jekkoo noq ngadd la. Kon nag ku ngeen ci njëkk a dugg ñuus leen ba mu dee. Bu ngeen gisul moom, bu ngeen jotee ci jabaram noq, bu ngeen jotee ci ay doomam ñuus. Dëgg da dul neex, amul ray rayal, amul làq-làqal. Guerre day saf mondial, amoon ñaa nga koy jiite.
Dëgg la.
Wasalaam.
Macha Allah. Wax ji am na fulla. Cay Linguère yi ñoo am fulla, ñoo am fayda. Billahi wallahi, ñooy jigéen ñu mun góor de. La ilaha illallah.
Yi lañ bëgg a dégg waay. Ah, bisimilah.
Allo, bisimilah grand.
Waaw, ñu ngi ziar. Bisimilah. Ah, jigéen na fi jaar de, tàngal ba mu tàng jër, xanaa nag doo wàcce climat bi.
Xeex bi am na lool solo lool sax. Non, duñ ko wàcce.
Ayca, ayca, kon yéegalal volume bi.
Waaw. Non, dama ko wàccee sax, affaire bi du yombee noonu ndax parce que ñu ñi jiite ay doomeraam lañ quoi, nekkuñu nit yoo xam ne dañoo war a am yërmande. Ndax parce que ñun lu ñu yëg, man lenn rek a ma metti si man, si lenn rek a ma metti man, chaque jour manifestant yi ñun dañuy dominer gagné ba pare. Ah, jekku policiers yi di leen baal, man looloo ma metti. Bari ñi ñu jekku policiers yi, gars yi bàyyiwaat policiers yi ñu dem, jàpp nervi bi bàyyi mu dem. Loolu man laa mënul comprendre. Il faut tamit ñuy def kon ñoom di leen tàpp, di def di leen tàpp, kon ay ñoom ay góor jigéen lañ, ñoom Antoine ñoo leen di tàpp, ñun ñu leen di tàpp, ñoom dem leen kenn kenn yi buñ demee ñu xam ne seen ñoom amuñuy jabar. Policiers yi ay ñun, man jàppee ma leen dara, man ennemi laa leen jàppee. Man xooluma leen ay sénégalais de, damaa jàpp ne ay étranger lañ indi teg foofu.
Non, ay ennemi lañ, boo leen jekkoo laalu leen, ñoom ñu rey leen. Bargny, ñaata doomu aadama, ñaata doomu aadama lañ rey Bargny?
Ay marteau di dóor. Waaw.
Non, jarul marto, xoolal, jarul marto, jarul marto, wuy ma, birig ngay jël. Non, loolu yomb na.
Bu ëllëgee moom, bu ëllëgee nañ xam ne ni ñu bëri ñun ni ñu amee blessé, ñoom chaque jour dañoo am 10 blessé.
Wuy ma, toj xuur moom yomb na. Birig ngay jël ak xeer, ab xeer, xeer ngay jël, birig nga kii ko, birig mooy ne ngay jël ñaari xuur yi teg ko ci birig bi, jël ab xeer dóor, dóor, dóor ba mu tasaaroo. Loolu kese la, loolu yomb na. Jarul di wuti ay lu mu tudd, ay marto ay kii, loolu yëpp mi ngi ci mbedd mi. Tojum xuur moom jarul dem ci ay atelier di ubbi ay wut ay matériel. Birig la ak xeer. Birig bi ngay def ci suuf, teg ñaari xuur yi, tàcc ci xeer bi, di dóor, di dóor, di dóor ba mu tasaaroo jeex tàkk. Loolu yomb na, loolu kay jarul dem di ubbi ay boutique di wëri ay matériel.
Policier bu doon ci war a jàpp, dañ leen war a tàpp, tàpp leen rek.
Tàpp ñoom ñëpp, tàpp seen maam. Tàpp seen xuur yi mu toj rek, jeex tàkk, ñu jàll.
Jàpp leen toj, bàyyi leen ñu toj. Ñoo ay nervi lañ kay, ñun ñoom ci ay nervi lañ jàppee seen bopp, ñu toj leen.
Waaw, ñoom ñëpp.
Xuur yëpp.
Waaw, jeex na tàkk.
Doomeeraam lañ, comme saram ndaay mi, policier yi ñoo gën a dëgg seen nday.
Jaajëf, jaajëf waay, jaajëf. Jaajëf.
Mollah.
Waaw, bisimilah.
Ñu ngi ziar de.
Delloo ziar.
Ay am jàmm.
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Voilà, fii daal amul lu ñu fi négocier ak Macky Sall ak benn sëriñ. Sëriñ sëpp bi ñu rey Sénégal yi dañoo toog di seetaan, noppi, jàpp seen jàmm. Ousmane Sonko bi ñuy toj fii ci corniche bi ci otoom, man maa ngi taxaw, dan maa dóor bal sama tànk. Te pourtant murid la. Barke Seydina Mohamed. Bal balan dóor ko sama tànk. Buñ ma yóbboo, soxna Ousmane Sonko moo ma soog, moo ma faj sama tànk man.
Est-ce que ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed, sëriñ bu ci wax bu faale ndeyam, ñoom ñëpp ay défaillant lan. Bu sa Ousmane Sonko wuyu benn sëriñ. Sëriñ amatul Sénégal, benn sëriñ bu insisté amul Sénégal fi mu toll nii. Man de bu may wut sëriñ ci Ousmane Sonko laay def, mais du benn sëriñ ak sama yaay ak sama papa. Ay doomeeraam rek ñoo nekk Sénégal. Nii généraux yi, nii commissaires yi, commandant yi, commando yi, ñoom ñëpp ay doomi xaj lañ, ñu kat seen ndey la. Sénégal nag benn affaire moo am instant yi, jeunesse bi nañ jël seen ay responsabilité. Xeex technique moo koy xeex technique na kenn ku ne jël say responsabilité, kenn ku ne mën ngaa xeexal sa bopp, bul xaar kenn ci xeex bi. Li nga war a def ba état bi xam ne yow mi def nga ko, yow defal ko sa bopp. Man xaaruma Ousmane Sonko ci def nu may waxee, nu may xeexee de. Man maay jël samay responsabilité bopp nu may xeexee. Dañuy def bloc bu ñu nekk naan dañuy passé ci place de l'Indépendance, passé fii barricade yi ñuy def buntu kër Ousmane Sonko. Bu fa kenn dem, jëru Ousmane Sonko moo ëpp sécurité ci Sénégal, jëru ñu fay dem naan dañ koy déni di. Ousmane Sonko kenn du ko mas a jàpp ci Sénégal naan da nga koy tëj. Loolu man maa leen ko wax. Forcing bi nga ko bëgg a def ne ko da ngay wuy si far force toog ñu waxtaan, Sonko ne leen ñëwuma. Looloo leen naqari, ñu dem fu ne di ko fa wax. Bu leen faale, bu Sénégal yi déglu benn sëriñ. Sëriñ si amaluñu benn njëriñ, seen bopp dong leen fi nekkal. Boo taalee seen kër maam yi ñu nekk di kat ndeyam wax rek, amaluñu benn njëriñ. Depuis 60 ans suñ xaalis la ñu nekk di dundee ak suñ ndey ak suñ baay. Man nag du sama papa du ma fekk mu ñu ko dundee ko ba mu dem retraite. Man kenn du ma ndey utiliser, man kenn du ma utiliser.
Sénégal yi, bu leen nangu loolu, bu kenn nangu ñu lay utiliser.
Jaajëf, jaajëf. Ah, ñu jël keneen, ñu tëjee ko nag, ñu tëjee ko keneen. Allo, waaw, bisimilah. Waaw, bisimilah. Xam naa yow yaay koy mujjee parce que instant yi 18 heures jot na fii. Bon, voilà, ñu nga tëjee ko rek, ñu defaat, dinañ ko defaat, dinañ ko defaat prochainement. Bisimilah, ñu lay ziar.
Lay ziar bu baax.
Fii la ëppee.
Ñu ngi rafetlu say kàddu ak say information.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñun daanaka dañoo abonné sa compte te dañ lay topp lool.
Bisimilah.
Information bu jox rek dañ koy kii, mais situation dëkk bi moom dëgg vraiment yéeme na lool.
Doy na waar.
Ñi war a wax waxuñu. Ñi warut a wax ñoo yor micro yi di wax. Am ñoo xamante dem ba fa ñu war a waxee, maanaam ñi war a wax ak ki ñu war a wax ak toog fa dinaan dañoo war a doore yooyu dafa vraiment yooyu dafa rafetul. Ñooñu vraiment du ñu ay kilifa, man bu leen tegoon ay kilifa de, mais du ay kilifa. Mais vraiment ñooñu waroon nañ, bu doon ay nit ñu tegu leen, dañoo waroon wax ak ki ñu war a wax ak dëkk. Aduna ak yu mel noonu ngay wax loolu kii, maa loolu dafa rafet te li ñuy teg suñu waa ji vraiment ñu ngi koy méttilu. Doole nag amuñ ko, méttilu lañ mën ak xeex bu jotee même dafa dañ koo xool, dañ koo seetaan yu bëree bëri. Ñu war a wax waxuñu, ñu war a def defuñu. Benn doomu aadama 3 at, 4 at ñu ngi koy topp chaque jour, bu dul gaz rek ñu toj otam. Loolu dafa ñaaw, ñu koy ñaaw lool, di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla xetal.
Amiin.
Ñi koy dimbale, Yàlla dimbale leen, Yàlla wattu leen, Yàlla aar leen, incha Allah taala.
Amiin. Amiin, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, kon gars yi, fi lañ koy yemale. Te maa ngi coroxaan ci ndiir bi, maa ngi maq ci ndiir gi gaan waaye lekk ndiir waaye ma accord la man ay ndiir laay lekk, ay sumpu, ay konkorong, yooyu ma neex: ndiir, sumpu, konkorong, uul, ñuule. Yooyu moom vraiment bañ a fàtte Afrique. Afrique fa la affaire yi ne. Day lekk ci ndiir gi, di maq ci uul gi, di maq ci li yéey ci ñuule gi ak caaf bi, bu leen ko fàtte. Vitamine la, am na solo. Boo ko dóoree di nga mën a xeex xeex bu yàgg sax. Si déem wala ngeen jël ci konkorong bi, baax na lool. Kon gars yi, ñu def noonu ba ci ba prochainement dinañ ko defaat, incha Allah. Jaajëf, bëgg peace. Wax ji yëpp rafet na, am na solo. Ñi ngi ñëwaat suba, xam naa dinañ ko ubbiwaat ligne bi, gars yi wax seen soxla. Fu mu ne nii àdduna bi nga woote, mais dañu bañ mu gudd gudd loolu, kon nañ ko dagg fii rek ba prochainement, incha Allah. Peace and out. Jaajëf waay, di jéggalu ñu doo ñu jéem a dugg te dugg ñu prochainement rek. Jaajëf.